Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Africa, salaamaaleykum all around the world. DJ Paco la, aka General Bandit Mix, aka l'homme de Hip Hop sans visa, sur votre petit écran Walf TV. Seen beneen numéro Hip Hop sans visa, bu ngeen ko gisee saa su ne xam nañ ne ay ndaanaan ñoo fi ñëw wala ndaanaan fi ñëw. Balaa may wax lenn ci ndaanaan bi nga xam ne nii moo fi ne tey, dama leen di bàyyi ñu dem seetaani portrait de notre invité, après ñu ñëwaat ngeen xam ban ndaanaan a fi teew tey. Régis, si c'est bon.
Fi mooy Galsen ne dundu gi daatane, ñi fi gën a gëm li ñuy dundu daatane, yow njël dem door lu ko may fande jëli sax kere faa dañuy paasante.
Né le 17 septembre 1977 à Dakar, Gaston a dès ses débuts symbolisé tout ce qui relève du rap au Sénégal. Il quitte à l'âge de 15 ans le Sénégal justement pour s'installer en France avec sa mère où il fait ses premières rencontres avec le rap à travers IAM de Marseille. Il s'y intéresse alors, mais sans plus. Il aura fallu son retour au Sénégal 2 ans plus tard et la sortie des premiers albums de rap comme ceux du Positive Black Soul, Daara J ou Pifroise pour qu'il s'y mette en créant le groupe Sen Kumpë avec Bourba Djolof, qui lui aussi venait de débuter. Implanté au cœur de la Médina, qui fut le premier quartier populaire à l'époque coloniale, Sen Kumpë s'est très tôt singularisé dans le rap de l'époque, du fait surtout d'une étiquette hardcore avec des textes bien écrits et une forte imprégnation des réalités sociales et des difficultés de la jeunesse sénégalaise face à un régime socialiste dont elle était loin d'être satisfaite. Ainsi, en 1999, déjà, il participait à la compilation Kill Rap, initiée par Fitna Productions avec le titre Nirekela, pour traduire Ça se passe comme ça, qui finit de les installer définitivement dans le paysage rap sénégalais. En 2000, même label, autre compilation, Sen Kumpë revient avec Lu Dëkk Bi Laaj, que demande le peuple, dans Politiciens, pour suggérer Politiciens. Cette compilation purement axée sur la politique au Sénégal et qui est sortie juste après les élections, fit couler beaucoup d'encre et de salive et est toujours citée comme référence de l'engagement dont font preuve les rappeurs du pays. Mais ce n'est pas tout. En 2001, ils furent lauréats des Hip Hop Awards dans la catégorie Révélation. Malheureusement pour tous ceux qui attendaient l'album du groupe, la séparation intervient en 2003. C'est finalement à cette même année que Gaston sort son premier album solo intitulé Xel comme la. L'intelligence est une richesse, pour traduire. Composé de 8 titres, c'est un album qui a surpris par son ancrage et sa perspicacité à décortiquer la réalité sénégalaise avec des thèmes aussi divers que les errements du système judiciaire, la condition de la femme, le désœuvrement de la jeunesse ou encore les relations hommes-femmes dénaturées par la quête effrénée de l'argent et du sexe. Cet album fut considéré comme l'un des premiers à parler entre guillemets aux Sénégalais, non seulement dans les thèmes, mais aussi le langage et les pour décrire un vécu quotidien commun. Gaston fut nominé aux Hip Hop Awards de cette année. En 2004, Gaston retrouve Nix et Katie, avec qui il avait été en compétition pour le meilleur album solo de 2003, ainsi qu'un chanteur nommé Asmalik pour travailler sur un album international intitulé Dakar All. La sortie de cette œuvre fut un succès et finit de rassurer sur le talent de Gaston et sa capacité à peindre des tranches de vie et à rendre des émotions qui donnent à sa musique tout son réalisme et sa dimension humaine. Mais figurez-vous, chers téléspectateurs, que Gaston, à travers un album où il invite à une introspection générale afin de faire du monde un lieu de paix, de justice, de solidarité et d'amour, déclare ceci: les hommes ne font pas assez de quête de connaissance d'eux-mêmes et du divin. C'est pourquoi, croit savoir l'artiste, le monde est dans un état de crise morale, spirituelle, sociale, composé de 16 morceaux disponibles en CD et en cassette. Votre invité, Gaston, avec DJ Paco.
Seeni tige ay door la ñu corona, ñoom ñëpp a yem seen ruuyee corona.
Ok, donc comme ni ngeen ko gisee, je pense que xam ngeen ban daanaan na fi nekk. Sans tarder dama koy songu ne ko salaamaaleykum, man Baye Jëwriñ laa koy wax. Du ma ne ko Gaston, man Baye Jëwriñ laa koy
Waaw, salaamaaleykum, man grand Paco laa lay wax. Grand bi ñu ngi siyaar.
wax.
Ñu ngi lay nuyu.
Delloo ziar.
Du nuyu ñëpp ñi nga xam ne sa ñooy teewlu sa émission bi.
Jaajëf.
Di la wax ça fait toujours un plaisir ñu partager ak yow plateau.
Ok.
Di la wax ne waaw, alhamdulilah, ñu ngi nii teew nañu pour mën a càmbar, pour mën a faram-fàccee, pour mën a yaatal, pour mën a weccoo xalaat.
Jaajëf. Ok, donc Gaston, balaa ñuy ñëw ci ndax génnee nga tout récemment album bu bees bu tudd Vécu. Donc balaa ñu ñëw ci Vécu, man dama sama première question mooy dama bëgg ñu dellu tuuti ci ginnaaw. Lu indi Gaston Bandi Mic bi, nga wax ñu tuuti. Yow sa démb ni nga def ba dugg ci hip hop bi ak lan moo la inspiré pour nga def rap hip hop.
Waaw, ñun ay ndaw lañu woon, kon bépp ndaw. Parce que ndaw moom bu nekkee ci àdduna dafay dox. Léegi ci biir dox boobu nag dina tasante ak mbir yu bëri.
Dëgg la.
Ci biir mbir yu bëri yooyu nag dina am loo xam ne dafay sax ci xolam.
Dëgg la.
Ñun nag dañu doon ndaw di dox, am na ñoo xam ne mécanicien moo sax seen xol, am na ñoo xam ne jàng moo sax seen xol, mais ñun suñu borom dafa def ne musique moo saxoon suñu xol. Donc ñu teel a ñàkk suñu papa depuis ñu am 6 ans. Suñu yaay daf teel a dem France, bàyyi ñu ak suñu maam, daanaka suñu maam moo ñu yar. Bañ demee ba am ay peut-être 14 15 ans si lañ dem France fekk suñu yaay. Parce que dañu suñu yaay mi ngi woon France. Bañ demee fekk suñu yaay France nag, si la tombé ma fekkante ak sama mag Raymond, moom foofu la nekk, si armée français bi la nekk. Moom muy commencé déglu musique rap. Donc ci moom laa njëkk a dégloo rap, mooy sa suñu taaw Raymond.
Ok.
Mu doon déglu albumu Ayam, benn album bu tudd Ombre et Lumière, maanaam lëndëm ak leer. Foofu laa njëkk a dégloo affaire rap avant.
Ok.
Donc foofu la ma virus bi dugg si duggee.
Foofu la duggee.
Ma commencé déglu album bi mu neex ma, xam nga. Après 2 ans après ma ñibbi ci Sénégal en 94, si laa ñëw nag fekk nag fuural yi commencé xew. Mais jamono jooju ay PBS ñoo fi nekkoon, xam nga, ay Buleen Baay, ay ñoom Maxi Crazy, ay ñoom Xumaan, daanaka boobu daara ji sax amaguloon album.
Dëgg la.
Donc si noonu la ñu virus bi duggee, ñun tam ñu commencé, ñu présenté ma Bourba Jolof, sama mag si ku ma topp man Assane Ndoye moom présenté Bourba Jolof, fekk moom ak Bourba ñoo nekkoon ay xarit. Mu présenté ma ko, si lañ formé seen kumpa en 96. Donc si lañ commencé di yëngu ci wàllum hip hop. Bourba mu ma présenté Iba.
Iba Papa John.
Iba dugal ma ci Cartel Underground. Xam nga ba nu ñu demee ba def ni rek laa def politicien, suñu borom def ma génn seen kumpa. Génne sama premier album solo Xelcom la en 2003, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ba jëm Yàlla tey.
Xel kom la.
Si tënk daal kooku moom mooy Ndongo Loolu.
Koo koy Ndongo Lo.
Waaw.
Donc balaa ñuy gën a sori, dama lay bàyyi nga nuyoowaat ak ñi nga xam ne nii am na lu ñuy xaar ci Gaston.
Waaw, bisimilah.
Bisimilah. Yu.
Yeah. Dama ñor tàbbi sama tur day sax abadan daayi man. Sama joobu démb tey moo ngi briller ni daayi man. Ba leen ñuy siisu respect bi tàbbi na ci xolu gaa yi man. Dama romb mën rap ak moo jafe ku aay ni man. Fuñ ma xoolee xeeb seen bopp waral xolu di yàq der. Jëluma train bi en marche rek dama rampe ba na jàkk ker. Bul ma bàkk mer munoo mer ba saw ci code pénal bi. Ma yore volant bi di dawal te yow ñu ngi la xoj ci maal bi. Mbee mbee xar yaa ngi. Te bu rab bi nekkoon tànk booy xool sax duñ ci wee. Si daan laa ci rab bi dixième ten ci jàpp bi. Nu ma neex ñëwee fu ma neex fële flay fa laa ci ndab bi. Sinta kala bokk sama cachet laa la gokko. Yaa ngi ñotti bandi te boobu ba léegi joint bi taala gokko. Bul ñu bakk li ngay ñotti. Tabaski du ñu tàppalu dañuy jas neer ak baaxo. C'est tourné wul ci téere bi, sa rab jéggeegul féeri bi. Rimi ñu ngi téere fii te jël sa tout le monde. Ñoo la dàkk jàppise, ñoo la dàkk rap. C'est tourné wul ci téere bi, sa rab jéggeegul féeri bi. Rimi ñu ngi téere fii te jël sa liiral bi. Ñoo la dàkk jàppise, ñoo la dàkk rap.
Yeah.
Yeah.
Gaston.
Yeah. Eh, firi leen xel yi. Ñu falaay dox ci suñu bopp.
You know.
Yeah.
Yeah. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde.
Tout le monde.
Hey.
Dem feneen.
Fly.
Wëri leneen.
Gisuma fly.
Bëggale ñeneen.
Tout le monde.
Fly. Si kaw.
Hey.
Dem feneen.
You free life, hein?
Wëri leneen.
Tout le monde.
Bëggale ñeneen.
Hey.
Fly. Maa ngi surfe ci Ahmad, surfe ngir mat, jeex fi seet fee lépp rekk ngir mat. Bul ma tënk bàyyi ma mim xem mim del bi bàyyi ma daj dëpp gi laa bëgg daj sey ci moom ni maam Ibrahima. Ukku leer la tu waxi kese, jëf sa leer la fu mu fekk wax daat koy fese. Fexel fecci freedom mi fasu bu ko waaf, bu limité sa bopp booy firil say laaf.
Yeah. Tout le monde. You fly.
Si kaw.
You fly. Fly.
Fly.
Yeah. Gisuma.
Si kaw.
Fly. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde.
Bëggali ñeneen. Fly.
Hey, hey,
Fly.
you fly, fly.
You done. Woni di tera badando.
Free.
Wowini tera badili na hea.
One time, one time, Gaston.
Ana ñi gis seen bopp, ana ñiy dox ci seen bopp, ana ñiy jëflanteeg seen bopp. Bur Yàlla laa ilaha illallah.
On, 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 on,
Sama xel dafa tukkee jëmm jay naaw, borom daaru laa di woo.
hey, tout le monde.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Sama xel dafa tukkee jëmm jay naaw, borom daaru laa di woo.
One. Yeah, tout le monde. On.
La ilaha illallah. Jibril a ngi malakoot di fikra ci xaalam gi di ërtu jaami ngir safaan ba leen tàbbal ci mbaalam gi.
B.
Kaddu gi noox la taxawee dikkal tàbbi ci gaalam gi. Yàlla la ñuy wooteel kay tànk naan ci ndaalam gi. Amulu dàkk maxrifa dukkal dukkal ci baalam bi. Bëgge ba tey la ñuy voté ana ñuy sàkku yaarab bi. Ruwal ëdëb laa lay dénk boobu melooy ngalam gi. Noot sa naf ci nof laay moo jox sa ruugi dalam. Sa xel mi teere la weddi xalaat mooy balam bi. Ngëbal kurus toog xadara jéem a yootu jalam. La ñuy toppee sëriñ Yàlla la warul doon santam bi. Mat mooy tax ñu yeewi la ni Musaa ak bantam.
B. One.
Sama xel dafa tukkee jëmm jay naaw, borom daaru laa di woo.
Tout le monde, hey, dégguma dara, tout le monde, tout le monde. La ilaha illallah.
Sama xel dafa tukkee jëmm jay naaw, borom daaru laa di woo.
Hey. One. Hey.
Ne dama di diga di jënde illallah.
La ilaha illallah.
Yeah.
Oh, maximum de bruit. Donc Gaston, man li ma fi dégg nii dama ko déggoon ci tuuti wax lu job lu bëri.
Yeah.
Ñor tab bi
Yeah.
mooy lan? Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, ñor tab bi moom, xam nga garab moom buy xewalu suñu borom la boo xam ne pour doomu aadama yi ñoo ko moom, parce que xaalam gi moom lépp loo fa gis rek Yàlla daf ko sàkk pour jaamam yi.
Dëgg la.
Donc bu ñu waxee ñor tab bi, parce que garab li muy indi dafa am lu si nekk melo bu muy taxawee ak lu si nekk jeexital bu muy am si doomu aadama bi. Par garab gi nga xam ne fruit bi nga xam ne dafa ñor ci ndeyam ba waddal boppam, kooku ku mat la. Boobu kooku boo ko ñamee cafta bi mënul bokk ak fruit bi nga xam ne ñorul, dañ kaa witt wala ñu witt ko mu verte, ñu suul ko pour mu xaay wala pour mu ñor. Donc ñaari cafin yooyu bokkul. C'est une manière de dire que ne Gaston dafa tarbiya hip hop, ram ci hip hop, rampe ci hip hop ba am benn cër boo xam ne hip hop daf ko jox. Cër boobu nag maîtrise la, cër boobu boo xam nag maxaama la, boo xam ne nekkul luy jaay, nekkul lu ñuy maye, mais jaayante moo koy maye. Waaw, te ñun gis nañ ni jaayante nañu ak hip hop parce que suñu lépp jox nañ ko hip hop.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na ñun lépp lu ñu am tam si hip, lépp lu ñu am tey hip hop moo ñu ko jox, ndax mënuñu am lu gën a rëy Yàlla, te Yàlla jooju sax hip hop moo ñu ko jox, parce que si weddi xalaat ak fikra ak xeeñtu dëgg lañ demee ba jot Yàlla jooju, te loolu yëpp si yoonu hip hop la.
Ok. Ma ñëw ci fly bi nga war ci wax lu mel nan, maanaam ci fly bi.
Falaay dem feneen, falaay wëri leneen, falaay bëggale ñeneen. Bul nangu ñu lay tëj ci mind. C'est juste une manière de dire que man dëkkuma fenn, nit nit rek laay wër. Bu nekkee ci yow rek maay sa mbokk.
Dëkkoo fenn, nite rek ngay wër.
Dëkkuma fenn, nite kese laay wër. Bu nekkee ci yow rek maay sa mbokk. Parce que tey jii nii Yàlla nee na bàyyi fen moo gën dëkkee julli.
Dëgg la.
Ok, léegi yow ki nga xam ne dafay matal waxtu juróom ak tubaab bi nga xam ne moom jomm na fen wala jomm na lekk dërëmu doomu aadama, wala bu xëyee jant suba ba jant bi so, lépp si luy jëriñ doomu aadama lay dox. Kooku yow pour yow da nga yaakaar ne kële di julli moo ko gën a jege suñu borom. Donc il faut que ñu dindi cliché yi, te une manière de dire que ne man du ma doxuma ci cliché. Waaw, man ci li may dox mooy lii dëgg, ci li may dox mooy li nga xam ne waaw mooy loolu daal.
Luy dëgg daal.
Man doxuma ci ay kii tubaab la, doxuma ci kii murit la, doxuma ci kii xaadar la, doxuma ci kii laayeen la. Voilà, parce que bu ñu demee foofu ñun ñëpp ñoo bokk, Yàlla daf ñu boole loo xam ne mënuñu ko séddoo, te loolu mooy kalimatu laa ilaaha illallaah.
De 2003 jusqu'à nos jours, donc nga génnee cinq albums. Man li ma jaaxal mooy da nga def 2003, après 2007, ñu nga ñëwaat 2011, 2016. Lan moo indi maanaam li ngay toog lu yàgg war a mën a génne te génne woo, ndax liggéey bi la wala?
Waa, liggéey bi la, jox fu la sama liggéey la, Bañ tam di génne ay mouchoir Kleenex la.
Mais Gaston, yow loo génnee du mouchoir Kleenex de.
Waaw, moo déggoo ma ne bañ di génne ay olof laa la làkk, bañ di génne ay mouchoir Kleenex la, parce que am na ay son yoo xam ne dañ fiy génn, ñëpp dañ leen di déglu, mais bu weesoo benn at wala quelques semaines gars yi fàtte leen. Te tey jii nii son yi ñu fi joué nii daanaka yii ay 2003 la, yii 2007 la.
Loolu am na.
Donc tey jii nii son boo si jël, boo demee bu ñu delloo si sama premier album 2003, nga jël son bu mel ni Code pénal, li may wax ci wàllum justice ba léegi moo fi nekk.
Waaw, code pénal bi waaw.
Donc li ma doon yàgg wax si jigéen, cër bu mu war a bu mu taxawee ci biir néegu sëyam, ba léegi problème mu ménage yi ngay dégg moo fi nekkaat ba léegi rek. Donc boo solee Nike, ma sol Nike, bu fekkee Nike bu Chine nga sol, man ma sol original Nike, sama bos mooy ëpp yow, mooy ëpp sa bos durée. Waaw, loolu la rek. Ñun démb dañ doon def liggéey boo xam ne ñun suñu yoon nekkul woon ci ay millions de vues, suñu yoon nekkul woon ci ay star lu, suñu yoon nekkul woon si benn arrogance, ñun loolu ñoruñu woon. Ñun dañ doon def art rek ngir art, ngir bëgg ko ba pare, ngir am ci respect, ngir tam am ay valeurs yu ñuy sàmm. Loolu day tax ne suñu liggéey dañ koy jox cër. Nekkul ni moo peut-être day tombé nekk 4 ans wala mu nekk, mënoon na nekk 5 ans, mënoon na nekk un an, mënoon na nekk lii, mais bu ñu xasee ba génn album, ñun liggéey nañ loo xam ne xam nañ ne bu defee durée tamit, voilà, fi mu nekk fa lay nekk rek, parce que acte bi mu laaj yëpp jox nañ ko ko.
Ndax est-ce que du fi ndax est-ce que tamit du ci musique bi fi mu toll en ce moment ci àdduna moo tax gars yi di bañ a def yenn recherche yi? Parce que yéen seen ay son ku koy déglu, boo ko dégloo bu génnee, comme par exemple li génn 2003 wala 2007 tey, exemple par exemple man la tuuti wax job lu bëri, son boo déglu da nga naan moo beneen bi ci topp benn moo ko dàq, ba pare day am sens.
C'est que xam nga tendance artiste moo koy def.
Waaw.
Voilà, bu nekkoon ne du ay fi musique toll ak lu xew, déedéet. Tey jii nii fi jamono toll, jigéen buy sol lu bon moo xew, mais ba léegi am na ñuy muuru.
Waaw.
Voilà, donc choix la rek, lépp choix doomu aadama la. Ñun loolu lañ tànn, choix boobu lañ tànn et dañ koy assumer pleinement. Mooy c'est-à-dire ñun du ñu joxe n'importe quoi. Bu fekkee dafa laaj 5 at, 6 at, 7 at, tant que li ñuy liggéey, parce que tamit àdduna xëccoo moo ko lal, te musique bi dafa am benn xëccoo bu ci nekk, te kenn ku si nekk xam na kan mooy kan, kenn ku si nekk xam na kan moo taxaw fan.
Bu bëri.
Léegi nag booy ñëw dafa am noo war a ñëwee, dafa am bagage yoo war a indi, parce que daa am loo fi fekk. Loolu fi fekk da nga war a ñëw indi leneen lu ko gën a tegu. Li ko gën a tegu loolu nag, bu jaree jël temps, waaw jëlal temps, mais fexeel ba yow boo ñëwee rek ñëpp dañuy xam ne ñëw na. Raaroon naa Sénégal, album ba mu génn ak léegi dafagul 3 fan.
Dëgg la.
Ah, ñëpp yëg nañu album bi génn na de, ñëpp yëg nañu ne niveau bi yëg na.
Loolu am na. Waaw.
Loolu nag dara du ko mayee lu dul jox cër sa liggéey.
Ci biir loolu da nga ko fay teg, nga ñëw ci vécu, am loo jox gars yi ci vécu, après ñu ñëwaat tuuti ci wax ji, parce que am na beneen question moo la bëgg a poser ci loolu. Yu indi ma vécu.
Sama maam Bamar Ndooy ci wàllu géej amu sa woon benn morom. Fa mu mës jowee gaal am na fa jaloore.
Ndeysaan, cey àddina, àddina day dox, jamono day darngu, doomu aadama day soppiku. La woon démb du tey.
Bamar Ndooy maa ngi bokk ci xeetu buuru géej.
Tour de Babel, mim ha mim del, fi lépp tàmbalee kàllaama Ibrahima laa jël. Da ngeen di ŋaang rek di ñépp, kenn waxagul. Seeni punchline di ma saf joxagun frigo iji bëgg a wax ci alif lam mim. Ma riirandoo pour yow chloroquine mooy garabu nim. Seeni fen yée ngi gilli ubale gem bi. Yéen ñëpp ay baat ngeen mën la teen bi. Seen papa gas moo leen dàkk xew. Laaxu na te riifis du yàq xew. Ma ni garab du foo wëri ko. Talent la ñu pekku fi jaay tàng ñu jëri ko. Foog nouvel ordre bi ci palais bi. Lal nga la làkk yàlla nga tokku France palais bi. Bis gann ni tomb bi ci suufu ba. Seul contre tous Yusufa.
Dafa leer.
Seul contre tous lu yonent yàlla Yusufa. I represent the real hip hop. I represent the real hip hop. I represent the real. I represent the real hip hop. Ñaata at yi Ci géej gi di ko jéem a laax singale embuscade sànni xeer teewul mën a fi faax raaf gën a di raax saaf gën a wiccaax mbootaay yu fas yu maam yéngi bërti bërti bukki bëtu bandi sax ci ceene wax dama aay ba mu ëpp bon xol yi foog ñu siisu seen baay bu ne cëpp seen xelu yéemay riisu li ngay jaay dina nëpp mbokku taalibe du fiisu ànd dox ci Yàlla la suufee ni baatu suñuy laaf seeni xarfa mënu ko xuufa njuufa duñu fa xuufa suufa duñu fa uufa tuufa duñu ko toppee tuufa gëccu mettee des kay tuufa ndaa li nga naanee démb tey da yaa fa jonkan soo fa buufa jamono mënu ma jóg jële di mën a nga toog dama la mën a ci bëgg fande bande may di borom mën a dog lépp ñu aju yëpp platine toog kii fo man la papa rab bi jaw leen soof ki ba fekk. Fekk fekk fertu collu ba.
Indil ma coll ba, indil ma coll ba, indil ma coll ba, indil ma coll ba.
Lan ngeen déggul collu ba? Sa waay dafa mel ne yaram dafa tàng de.
Ana goon bi rappeur yi tegoon ci tympan wu politicien yi. Ana xam-xam bi xalima daan xontee xelu ndaw ñi. Man xewuma dama fi ne puus leen jàll ma ne kenn si yéen rabul ñu halluciné ban king daya fi ne.
Halluciné fi ne yëpp
Ana sunu rap. Teewu càppataati laay taseeg jàmba toobi yeewu tàppataati ndax ñu waayi wàkku toobi mic bi on ma ci foo soppi rab bi obi ñaari papa mënul am maa lay dégg loo wi ndaare nga fa fan tasaare nga fa fexeel rek ba constance rap baare ma fa démb lañ fa inde lañ fa tey sa lépp loo wi tuuti wax bi Yàlla point bokkuñu ci loo bi daara rap la vous êtes tous mal barré ond du suus yaa ko tey ñoo la gën a pare na bit bi rëkk ma koy mbëkk di ko dóori are passe be mat du ma wàcc te egguma sama are Yàlla baax na loo bi du baana baana he jeu de carte mbedd mi te bu ñu ngaana ngaana he grat namaste rap la matte jàppe jàppe alhamdulillah maay dem dëkk ba ñu ma namoon nee nañu seen rap dafa sëngéem seen miñ bengi seen digg nënd mana mana yow naaj yow indi xeetu fos jële bay ubale géew gos fële la ñu jubale na mbir yi ànd ak xel bay teg xel bandi maaj mi ngi sa collu ba bandi maaj bandi maaj maa nga sa collu ba bandi maaj bandi maaj maa nga sa collu ba bandi maaj bandi maaj maa nga sa collu ba da ngay comédie Louis Finesse kenn du saltel sa toolu ba baga kaba rap du dagga sant saga sikki saka ram ci digg bi ni waga pik xel teg mel virus la ci rab bi léegi moo jël njël
alhamdulillah. Fowda fowda pow po jële bay ubale fële la ñu jubale yeah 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 yeah. Dik gel rek wel
virus lapp ci biir gem bi li fi rëbb lël engagement bi deere démb laata tey di ñëw maag bi muuma politicien yi ñu ngi sant yow
seeni télé noggatu
bëgg ko di cagatu boo yi di cogatu fu ñu jëm fu ñu jëm maa ngi laaj fu ñu jëm police jàpp faat takk tëj ana suñu ngëm léegi ñu wal baftu bi àddunaa ngi tàggatoo solog simi te nga ximmi booba léegi maagago Mansour Faye du ñu lekk loo sombi kaasato Mansour tey seen rab bi way leen si leen daaneloo maay dem dëkk ba ñu ma namoon nee nañu seen rab dafa sëngee seen miñ bengi seen digg nënd mana mana yow naay taw ende jële bay ubale fale la ñu jubale
naay toog xeetu foos géewu goos na mbir yi ànd ak xel bay teg xel bandi maaj mu ngi sa
collu ba
bandi maaj bandi maaj
maa nga sa collu ba
bandi maaj bandi maaj
maa nga sa collu ba
bandi maaj bandi maaj
maa nga sa collu ba da ngay comédie kenn du saltel sa toolu ba
Louis Finesse dundatul rab bee ngi sukuraat gën a dee gën a costé gën a haat
Pelmel saltel xel te walaab di raam ci géeju xamadi bi ñu ngi rumba ndaat Kendrick Sarr dëpp dippi baar coppi kole dakk vale suma rak mais ñu rek ñu rap mënuloo ñu dab ëmbaloo ñu nag wala yaa ñu mag Google Translate ba farax ndoll farax ndoll ñu nga ca parax ndoll parax ndoll toll toll.
ko forox toll
Gaston, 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 balaa may ñëw ci question yi, ma lay bàyyi nga dallu, ndax hip hop sans visa, comme ni ma leen koy waxee, émission la boo xam ne bi dalay wan loo mësut a gis ci mouvement hip hop Galsen, ba pare day génnee ay talent caché yoo xam ne ñu ngi ci Galsen. Sans tarder, damay woo benn booy boo xam ne bii man daf maa yéem. Booy bi daf maa yéem lool. Booy bi mu ngi dëkk Diamaguène Sicap Mbao. Il se nomme tout simplement Bac As, bu nekk booy bu yéeme. Sans tarder, dañ koy woo mu ñëw wan ñu li nga xam ne nii moom la indi tey ñi nga xam ne ñooy béggee hip hop sans visa. Bagage yu bu fekkee pare nga, joxal ma ko mic. Salaamaaleykum.
Mesdames et messieurs.
Yeah. Back to the house, man. Diamaguène Sicap Mbao, Birkelane, what's up? Advice Music. Uh-huh. Yeah. Really pop, really pop. Yeah. Yo. Soldier laa ci guerre bi di mëne escarmouche AK-47 ram la ma naara tuus. Back to the house, man, this is the brand new tànk Martel Marshall, rest in peace Mr Proof. Ci classique bi la doore ba xaako bi di jaamu Yàlla. Sama generation jóg jiite rap, man bu may taamu balla concept kàkkataar yi boole ma seen présélection. Ma flow polyvalent, amaguma rap de prédilection. Prêt pour walet ba edd sama life li ma bëgg di sedd, bëgg toog ci trône rap bi tax ma teel a percé mbedd. Jëkkee ma promotion, dama ko procédé par chemin te naa ko job ba fin de promotion jot sama parchemin. Tontu bataaxal yi foofu font di tàmbali, foofu compte di tàmbali, ma taj fa pont fataat xel yi bu diis gann bi la na ku nekk pare tekk kar bi def jaar bi dalay dal même boo amoon dégg-dégg gar mi. Yàkkamtiwuma wéy bi sama koy job ci ceinture fi am na ñu fiy jaawale double H ak horloge ñaari turi ba gas bi jarul di AKA wu yow ma seen turi loo xam ci ko ëppal ñaari AKA di classe borom ñaari turi ñoom ñëpp a yem te min ma préféré détaché wu contradictoire ni pour am daj fa premier juin door ñoom ñëpp same shit ma préféré opposé wu contradictoire ni corbillard bu amul point mort. Parfois ma def nga lëj, parfois ma def sama pain bu sew niroog sama moroomu tey sans complexe devant les grands. Fii ñu naan duñ café hip hop booy seet ñoo fi dàkk meew ñooy xool seen vie tàllee wala ñu fësee devant l'écran. Ba ngeen di bindee daa man maa ngi capp ci bétadine def jaar bi ñoom ñëpp la faj te public bi laa joxoon seetu. Ma game is fair play joolul nag di ñaaw la min men différence amul ci ki rap di saaga ak ku joxoñ seetu. Naa bu diis bi def come back ndax benn bind amatul mbóot ci sama playlist ñoom ñëpp laa doon zaap. Munuñ remplacer sama jur goñ maa ngi impro Karim Xurum Xaak ak jabu pakoti xalima Gaston Kalif tax ñeew ma Alioune Ba Daara Bey boo ñoo di tëg sama kanam meen di leer ñu toog di ko doon seen ngande obstacle ni bar ñi mel ci di leeru drogue. Du maak ñoom man diis gand lu may fri ci kayit yi waral fu ma teewee xalima xaatim taan bi yëpp a nar a yéemu. Du question de rhétorique man fexeel jàng ci samay léebu sëgëm maa la diggoon bind bi nga namoon si kayit yi samp barrière défensive def jaar ci digg sele ba yoon bi gën a pare ko moytu jël si wuteeg yow mu bur la yoon bi yàkkamti di woote te nodd li jotul di jàkkam tungu ne du tingam njool fi nodd li jotul ci jàkkam. Yàgg yàq sonorité yi ci kaw tase clean bëgg leeral musique bi tax ma dëpp jënd gaam comme góor a jigéen dem nañ ba mun ci bokk discipline cause boo naan hip hop foofu góor la doo ci génne jeu de dame. Parel naaw nga juug back for me back di tuus never duma jam de loose digg xare escarmouche never lose ci yoonu truuf laa ko yàgg xuus kon boo ma bëggee fuck sa middle fi ngay mujjee doon di puus xuus. Naa ba toog te yoon bi jotul time ba niveau bu fi nekk doo sib lu ko njool bi tiime rim acrobatique sama yaram nu ma neex laa koy indee ñi naan maa tey li may def te yoruma mu sóoru indee man xaw ma daf ma dab man xaw ma sax ndax danga ko indee ba pour nga faj Fabregas bi sax de da ngay dooni kinne pour yéen ba gas si rab bi rakk foog ngeen weesu jine ndax maa fi dàkk rabu rap bu fi naroon dàkk rap. Now you know that I supposed to flow Papa Faye xalima dindi faama ku koy tere juug as lëf ngay def ci game bi ñaawal jot sa paasu dis bi as lëf ngay def ci game bi bul di sóoru ba gas bu dis bi. Hi coach bi gann bi la yeah bu diis gann bi la advice music now gann bi la jama gën si Mbao bu diis gann bi la big dot S nigga gann bi la campus to S diis gann bi la hip hop sans visa man gann bi la back to the house man diis gann bi la ha yeah.
Back to the S back. Non, back kaay taxaw ni ma am lu ma la laaj tuuti balaa nga xam naa ne da nga am beneen boo ci dolli, mais balaa beneen bi ma lay bàyyi nga nuyoog àdduna ñi lay seetaan ci à travers Walf Hip Hop sans visa ci émission bu mag bi. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Yes, salaamaaleykum tous les téléspectateurs quand même de Walf TV ak téléspectateurs de Hip Hop sans visa yi nga xam ne ñu ngi scotché di ko seetaan, di leen siyaar, di leen wax ni back to the house la represent Sicap Mbao Diamaguène, represent Birkelane from Advice Music. Hi.
Ma dégg ci son bi balaa muy commencé, man pour man affaire de football nag laa ci dégg de, xam nu mu demee noonu. Tey bu ma la laajoon ne la yow nga wax ma ñan ñooy naanaan yi nga xam ne nii ñoo nekk ci mouvement hip hop Galsen.
Tey xam nga football day am ay ndaanaan, day dégg ay, xam nga, ay turu joueurs yu mag. Tey yow ñan nga ma mën a wax ne ñoom ñooy waa ndaanaan yi quoi?
Waaw, ndaanaan yi ci hip hop bi, macha Allah, bëri na.
Waaw.
Bon, ku nekk quand même say qualité ci d'après lu ma repéré wu. Et tout juste comme da nga appuyer sur le football, damay référé wu ci benn question bu ñu posé woon Iniesta. Ne ko nan nga mën a définir joueur kaamil? Mu ne da nga yor ay patte gauche Messi, yor pied droit Xavi, yor jeu de tête Cristiano Ronaldo, yor tactique Busquets, ainsi de suite. Donc man soo ma laajee rappeur wala MC kaamil lu mu war a taxawee.
Waaw, nan la war a taxawee?
Voilà, pour man da nga war a d'abord loger wu dans la mission prophétique, comme tous les éléments de Rapadio, je vais citer Deguiba, Matar le Cagoulard, Dari Bibson et Mr Keyti.
Ok.
Da ngay mën bind ni Gaston ak Kalif.
Ok.
Da ngay am flow ni Purpose ak Dreskizo. Nga embrasser la culture hip hop comme Maxi Crazy, Jojo et Don Zap. Nga am flair artistique bu Fada Freddy, Ñagas, Professeur Dëgëti. Nga am maniement esthétique des mots, maanaam dans le suite talking la quoi.
Ok.
Bu Djily Bagdad ak Mi 23 3.
Yeah.
Nga kii tuuti nga mën seen ni Matador ak Grand Buzz MC.
Yeah.
Nga constant comme ni Dof kii la. Ko Xuman ak Nix. Est-ce que ma la wax? Donc ku nekk après aussi nga am la communication de Fou Malade ak Simon. Et voilà, lu nga am pression nu Trigrim bi ak waa Kër Bleu. Xam nga lu ci bëri ku nekk ak sa qualité bu ma frappé rek, je pense que dina nekk na affaire boo xam ne nii.
Yeah, nice.
Waaw, donc
Je pense que amul kenn ci rap bi ku mën a définir
Rappeur kaamil ni yow, c'est impossible, mosuma ko dégg moom.
Waaw, comme ça, c'est impossible.
voilà, à travers ça, noonu ko mën a defee quoi.
Franchement. Franchement, chapeau, chapeau.
Voilà, chacun tamit am na ay qualité yu ma frappé, voilà ça. Ou bien de rapper même sur le plateau avec un grand MC comme Gaston. Et juste benn anecdote bu may nettali moo ko mayee. Samay vacances am Mbirkelane ndeysaan, temps bu yëg soog a nekk doon doog a génn, dama naanoon cassette bi quoi. Cassette bi maa ngi ko sàccee si sama benn bro, tey ma leeral ko, xanaa dina ko seetaan, Mamadou Meng. Laa doon dem gàllem chaque fois muy teg cassette bi quoi, son yi di taw, affaire yi dem ba dugg ma. Ma bàyyi ba benn jour ma dem fa, ma séendu géndu gisuma ko, ma jël cassette bi daw ak moom sama gaale, di fanaan ak son yi, di fanaan ak son yi ndeysaan, ba ma demee ak moom vacances Mbirkelane. Le Mbirkelane tamit album bi di leen dal foofu naas, ñu yoroon fa benn tape, mais tape bi bu ñu toogee dañ koy branché nii quoi pour mu tax. Léegi bu ñu demee jotaayu garab ba gars yi duñ foofu, tape bi du fa mën a ñëw, maay mujjee doon Gaston rap album bi yëpp quoi. Donc am na lu mu yee ci man côté lyrics, am na lu mu yee ci man ci côté rap, il nous a longtemps inspiré quoi ci ay affaire am. Te la moom a gën a tamit frappé ci grand bi mooy il garde toujours son respect quoi par rapport à son image. Lu am solo quoi, lu may dénk aussi nouvelle génération bi yëpp ci image am, ci rabam, nga xam ne kii di nitu Yàlla la quoi. Te bon, day véhiculer benn affaire bu extraordinaire boo xam ne nii mën naa ne jafe na nga koy gis ci rappeur quoi. Donc ku hip hop bi soxla la ci kanam, ñun mu ñuy taataan ñun en tant que xale, xam nga mu ñuy mën di référé wu ci moom quoi, ci ay bindam, ci ay jikkoom, ci image am, parce que Gaston doo dégg kalaama bu ñaaw. Suñu yaay yëpp boo leen waxee ba tey dañ naan lu fi Paco de Gaston def dafa goole ko. Donc loolu noonu kii maanaam ku hip hop bi wala maintenir la ci ku war a sukkandiku la tamit quoi, vraiment.
Nice, nice na. Bagage, balaa ma lay bàyyi nga jouer sa beneen son, donc damay lay laaj ci lan nga nekk jamono yi ak lan la ñu war a mën a xaar ci yow ci 2021 wala 2022.
Ku xam bagage mu nga xamee à travers des compétitions qu'on avait fait récemment, à travers ay flow ak yenn compétition, bon, pour tarbiyu suñu mbedd ci suñu bopp ci mbedd bi quoi, ay saa fa ñu doon jël ak yooyu yëpp. Maintenant bon, ñu ngi xaar suñu beneen facette, c'est-à-dire ñu ngi bëgg a indi benn produit d'ici peu de temps et début janvier am nañ yaakaar juste avant la CAN ñu balancer benn affaire quoi, incha Allah, te du yàgg dara quoi. Waaw, te du yàgg dara incha Allah. Bon, mun nañ def barrière défensive bu la neexee wala psychotechnique, ça dépend rek.
Rek yaay xool rek, mais fii amul bal de, amul bal de, fii amul bal de.
Yeah. Back to the us, man. What's up? Test psychotechnique. Hi. Yeah. What's up? Yeah. Let the light rest up, wàññil beat ak bass bi. Coow lu bëri bu naree ëpp ñu def ko giita ŋaas bi. Na nëppi ñaaw njortu saabu dis bi defi paas bi. Really pa bi is back ba ma nekkee as bi. Bu diis bi si seen kaw loru na ruuta oyof. Mbind bu raar ni salaire boy fayeku ci weeru olof. Comme d'habitude dema xaar ci test yu magnifique. Lyriciste qualifié, pas loin d'être sceptique.
Taaxirlul ma jox la li ma yàgg a denc. Man yàgg naa ji ci suuf te musuma yàkkamti mu meññ. Yee volcan banque ci suuf mais doo gis lu ko gën a tàng, même bu bidante bu yewoo annoncé seen bésu penc. This is what I live, this is not to do. Pour ñu ma yàgg laaj lu tax nga rap di làkk pu. MC du tudd man, rappeur du sant laa de sant suñ lay joxoñ ndaxte joxoñ luñ la sant laa. Seen ñam bu bon bi lépp laay këpp, duma déparé jeexital ba ngeen bëgg ma tere laal këpp. Tar bi yiw ci mbedd saay fa yi ñun xëyuñ def cëpp. Ko munoo woote hip hop soldier ba noppi tele di stëk. Respect grand yi ko raak depuis 98 resté seeni défensif di ko xeex ba boy yi mën ci siiw. Lilian Thuram moo tax ba France finalu 98 ndeysaan finalement Zidane la ñëpp mujjee xam. Partant du football mën naa définir rap, football ak rap complémentaire mais am na football tase. Football ci réew bu club ba baaxee équipe ba mujjee dëgër, hip hop ci réew bu club ba baaxee seen ba mujjee yàqu. Yee yaxeet ma ne la nekk lu ñàkk di teewari dëgg mais bañu ci raxee ma ne la dëkk di cay sa MC bu koñ bi ba dafa di bandi la ki dëkk di dajale ram bi riche te bu ci am basin gandi la. Ñu ciy teewal dëgg ñoo ciy mujjee colle public bi bëggul dëgg yëpp laal day nax ne rôle di professeur Russi Dieng dem nañ ba mujjee doyal sëkk sa gëm mouvement bu tey bee njabootee lu dul ay doomu toole. Mais naak lépp lu gis lu ñëpp ci bokk ma dikkee stock bu diis bi yan ko sa fii si pour que ñu toog. So wait a minute dog, ma wala fu really talk, really pop hardcore shit. Te zamani ziriko, it's all about hip hop my man. This is the back mooy up say brand, JP game, mbedd rap bu ñuy def ndef lang. What a peace, what a love, your gën si sa end. Men kon aaca sedd leen, sa rap bi la fekk ci diggante gewate mis bi ma accéléré leen. Ñoo fekkal seen MC yi nekk di seral ci pix ma accéléré leen. Bind bi di oyof moo taxit ma dikkee bu dis bi rek accé tete leen. Ko suma di baaku reculel, pare pour di sepp lépp lu fi bon, na jabeeg rap bi lépp mën a toon. Ñu bëri ngi xëy di gana ci biir gem bi te kenn du ci laajte doon saf lu mu doon. Xam nga ne mënu te ne pare gole pour di walet ba edd. Gisuñu la ba ñuy nekk ci mbedd, bokk la ñu ko tar bu yu ba yegul fa yegul ma ni gën a kaar. Tous nga toog ko mënoo ñu dàkk rap escar mu seen zone mais loolay baaga tàkk. Kaar tous ba jeex moo tax ngeen bàkk jàkk nara baar tous seen boy lu raw ay paaka tàkk. Wax ma ban limite lépp mun naa ko teggi, mun naa rap xuural baat, mun naa tam naan ci baatu lem bi ñu fi ko taatu léegi. Bu leen di jiiñ bind bu nooy daa fekk rap ngeen yàgg def suumee ci taatu yi. Te doon ma siiba boy style boy léegi.
Rapaca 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 wuccu wacca wacca wuccu wacca wacca.
Yeah, so what the fuck my niggas, get out of here. Dëkk bi toll 25e ci classement FMI, ñuy xaar ci yow solution ngay tal sa bopp ci FMI. Xamuñ fu ñuy taxaw ni oto bu jàdd 15 essence bu doy te seeni texte doo ko yër ba gis ci quintessence bu doy. Buy demee ni sax finalement ma mujjee gedd ñuñ fi diw bër bi rek ay rab bi taxaw fu kër nekk. Boo yu fi nekk raar ñoo fi am jaar-jaaru mbedd, ils sont tous sponsorisés par la fameuse Mark Zuckerberg. Du bu fees jarul ñu koy yëngal, tar buy nañ ba egg meen gëstu ba fees mbuus. Comme j'ai le vent poupe taan bi yëpp lay pëndal di raw nga la wël waxañ buy gill ci sët bu tabax duus. Soppi seen système bi sauvé seen sa fan yi simple seng seng squat si soof si suuf sëkk seen sa bari sangul set te seere si sapay sabal sa sëñ si tari si suuf set sa sang ñu sopp sampal ñu seen si kar yi sew si super suusal jë sa sàpp sëriñ simile seen silbini star suy sar si semaine sëriñ set segg sebet saaf sotti sóor sooga sedd sukk suuf salut salaamaaleykum ma esi lowte. What's up?
Back to the S. Ah, donc
Jaajëf.
Mooy Back Ass. Donc mu ngi jàmm gën Sicap Mbao, mu nekk benn artiste boo xam ne bii man dama ko respecté, donc yàgg ko respecté. Gas, loo mën a wax ci li fi Bagass jot a def ak nan nga gisee génération bi?
Waaw, man je pense que moom personnellement man dama fil liggéeyam avant ñoo gisee, avant ñoo xamante.
Dëgg la.
Donc man moom kaaw laa nekk, damay suivre affaire yi. Donc affaire yi man du ma gisee bu nice rek, du ma xam ne kii xam naa ko, kii xawuma ko, kii mooy loolu quoi. Donc man moom ba ñuy suivre sama émission bi moom mujjee def ak Pape Sidi Fall.
Waaw.
Ba may jox référence yi ñuy bindkat yi.
Waaw.
Moom lim naa ko te boobu xaw ma ko, mosuñu gisante.
Ndeysaan.
Tu vois, par la suite laa doon wax ak Bilal bu Full Niggas. Ñuy wax téléphone, après c'est ma wax ne ñoom ñaar ñoo dëkku koñ, fekk ñoo toogoon net nii. Si laay soog a xamante ak moom, mais bien fil naa ko bien avant loolu ba joxe sama témoignage par rapport ak liggéeyam.
Dëgg la.
Donc ku ñu naw la lu muy def, kam ku mën lu muy def la, ku maîtriser xalima la.
Jaajëf. Xalima.
Boo déggee assonance yi en estime fi def, nga xam ne waaw, xam nga xam ne poésie dee na ci loxo bi.
Waaw. Waaw, c'est pas facile. Waaw.
Waaw.
Donc merci beaucoup ci témoignage boobu nga def ci moom. Gas, balaa may ñëw di teg ñaari ay témoignage yu ma jot a am ci ay gars yoo xam ne xam naa boo ko seetaanee di nga ree bay bëgg a dee. Ah, donc Gas, nga joué fi sànq ñaari son. Damay njëkkee ci Coll ba. Ndax yow da nga xalaat ne on a perdu la face ci mouvement hip hop Galsen ak suñu génération bi ñëw nii, voilà?
Waaw, je dirais pas perdre. Je dirais pas ce mot parce que c'est dafa diis trop. Je dirais juste que ni ñun ñu ngi fi woon am lu ñu jëmbat.
Waaw.
Teg ko fi ba ñu demee suñu ginnaaw, am na ay ndaw yoo xam ne ñoo ko nekk di eggali, di ko eggali nag si egg si façon boo xam ne ñu ngi koy def selon ñoom nuñ ko fiilee ak si seen ak fu mu toll si seen jamono. Léegi nag du ñàkk ñun ñi nga xam ne démb ñoo ko yoroon, dina am si yenn côté yoo xam ne dañuy gis ne dafa manqué. Parce que dama koy faral di wax chaque fois, dama naan même ñun bañ fi nekkee di rap, gaa yëpp du ñu jox cër, jox ñu cër. Benn instant bi ñu defee ay son yi mel ni Rof Ka Gen faqasalu la woon, gars yi dañu ne hey, du noonu, du noonu, nii la ñu tegaat si raay bi.
Waaw.
Hip hop bi moom loolu la quoi, dafa am benn logique boo xam ne ak ay normes yoo xam ne daf siy dox. Donc cër boo mën a am si biir ak tur bi la mënti jox, boo wàccee yoon bi la naan da ngay wàcc yoon bi. Donc man coll ba dama gisoon ne c'est un rappel pour ñu xam lan moo doon devoir ñun, suñu devoir moo doon lan. Mooy dama gisoon ni booy yi tey vues yi ñuy am ñun amuñu ko woon démb. Dama gis tey booy yi affaire yu ñuy feesal ñun feesaluñu ko woon démb. Donc loolu yëpp bu amee, du ñoom ñoo tax, parce que sénégalais yi ñoo tax.
Dëgg la.
Sénégalais yi ñoo ñëw seen i concert.
Dëgg la.
Sénégalais yi ñoo leen di votel. Sénégalais yi ñooy nekk ci Facebook bi di xeex pour ñoom. Donc mais man dama gisoon ci seen i texte sénégalais yi ñoom rabalatuñu leen. Parce que ci seen i texte ñoom sénégalais yi rabalatuñu leen.
Si seeni texte, seen bind.
C'est-à-dire on a l'impression que boo déglu yenn rap yi, maanaam ñeneen la ñuy rabal mais rabaluñu sénégalais yi. Tu vois, da yeneen la ñuy rabal mais dañu rabaluñu sénégalais yi.
Ok.
Donc engagement boobu noonu nga xam ne c'est un engagement spirituel, culturel, politique, lu large la, xam nga, gisatuñ ko woon si ñoom. Donc fallait que nag ñu def benn rappel par rapport à tout ça, kon ni ko Rapadio defee woon 2000 kii, kon ni ñu def ñëwoon defee ko 2007.
Ok.
Man aussi benn aussi noonu la woon, rappel la woon quoi, c'est un rappel.
Rappel la woon.
Et gis nañ ni am na lu mu def, parce que récemment événement yi fi am ba mu amee, boo yëpp wàcc si, ba gars yi soxlaa ñoom ñëpp wàcc si sur le terrain. Ñoom ñëpp def ay son. Donc loolu la woon quoi, c'était juste un rappel.
Dëgg la.
Yeah.
Xam naa ne beneen bi Eco Tripping la, mooy démb tey intro bi.
Waaw.
Boobu Eco Trip la de ah.
Waaw, boobu ego trip la, du ego trip. Démb ak tey, c'est une manière de dire que ni maa ngi fi woon démb, maa ngi fi tey. Constance lay wane, day wane ni Gaston mu ngi fi woon démb, mais Gaston ba tey mu ngi fi.
Mu ngi fi.
Parce que boo dégloo ñu jot a am aperçu ci album bi, peut-être ñu bëri dañ doon xaar ne Gaston day ñëw ak ay bagaasu démbam ak musique gu démbam ak façon de rabinu démbam. Déedéet. Rap bi dafa nekk loo xam ne jongante la. Te jongante bi dafa am benn niveau boo xam ne dañ ko fay teg. Xam nga léegi nag defal ci rap bi 1000 ans, génneel 1000 album, booy ñëwaat dafa am niveau bi fu mu nekk. Pour nga bokk foog nga ñëw teg niveau bi, foog nga ñëw teg niveau foofu nag. Léegi nag man plus bi ma andi mooy dafa am lu gars yi doon jooy ci rap bi ne nekkatu fi.
Muy bind.
Waaw, mooy c'est-à-dire écriture bi, mooy sagesse bi, mooy gindiwaat boy yi, mooy gymnastique intellectuelle bi nga xam ne mooy nekk ci plume bi. Kon bak as nu mu ko defee loolu noonu.
Waaw.
Loolu noonu gars yi dañ ko doon jooy. Mooy du ma bëgg sax di, j'aime pas dire le terme bu dëgër bi. Xam nga bu baax bi, rap bu baax bi, xam nga rap bi nga xam ne mooy rabal rap, mooy rabal sénégalais yi surtout.
Bu baax bi. Conscient.
Rap bi rabal sénégalais yi, rap boobu noonu gars yi dañ ko namoon.
Dëgg la.
Léegi nag man c'était pas facile parce que il fallait que ma jéem a jël démb ak tey, ñoom ñaar ut benn symbiose par rapport ak musique yu bees yi xew, par rapport ak façon de dawal rabin bu bees bi, tout en restant moi. Donc c'était pas facile. Mais challenge bi loolu la woon.
Ok.
Je sais pas ba xam ndax réussir naa ko wala réussir ma ko. Gars yi ñu ngi dëgg album bi, mais yenn éléments yi ci commencé am, je pense que gars yi man fi ma ko doon xaar sax kawe na seen njort foofu quoi. Yeah.
Ba dañ ko fay teg ndax ku fi ñëw yu dafa am lu mu lay jox. Balaa ñoo ñëw ci témoignage yi, yu ban cadeau nga indil kii Gaston tey, looy jox Gaston mi DJ You the Scratch?
Yeah, yeah. Ba bëggee root na fekk nga am baak. Bay jawrin am baak. Kay thunder bro, thunder bro, thunder bro, kay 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 thunder.
Ñëwul ci téere bi sarab jegegul féeri bi rimi ñu ngi teere fii te jël sa gàtti liral bi ñoo la dàkk jàppise, ñoo la dàkk raam sa
Tourné wul ci téere bi, sarab jegeegul féeri bi, riñu ñu ngi téere bi te jël sa gat gi liral bi. Ñoo la dàkk jàppise, ñoo la dàkk raa. Tour de Babel, mim ham mim del, fi lépp tàmbalee kàllaama Ibrahima laa jël. Tour de Babel, mim ham mim del, Tour de Babel, mim ham mim, Tour de Bab, Tour de Bab, Tour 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 de Ba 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 Ba. Seen papa gas moo leen dàkk xaw. Seen papa gas moo leen dàkk xaw. Seen papa gas moo leen dàkk xaw. Seen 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 papa gas moo leen dàkk xaw xaw xaw. Seul contre tous, ñu yonent Yàlla Yusufa. Seul contre tous, ñu yonent Yàlla Yusufa. Seul contre tous, ñu yonent Yàlla Yusufa. Seul contre tous, seul contre tous, seul contre tous, seul contre tous, seul contre, seul contre, seul contre, seul contre, seul contre, seul contre, seul, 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 seul contre, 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 contre. Seul contre tous, ñu yonent Yàlla Yusufa.
You the Scotch Boy. Maximum de bruit. Donc merci beaucoup à toi You, loolu mooy sa cadeau pour You. Bon, képp ku fi ñëw moom dalay indil cadeau.
Jaaraama sama copain, sama xarit.
Ah, kookoy DJ You, boy bu garaaw bi.
Yeah, aka Yéwén.
Waaw.
Waaw, moom ku yéwén la moom.
Aka Yéwén, ah.
Yéwén. Waaw, moom dafa yéene, ñëpp la yéene.
Waaw, borom baax la.
Waaw, aka Yéwén ba maa la ko may.
Borom baax la. Donc Gaston, dañuy dem seetaan témoignage yi nga xam ne nii am na ñu ko jot a def ci yow. Ah, bu fekkee régie c'est bon, ngeen jox ma témoignage yu gars yi nga xam ne nii ñoom ñoo def wax loolu lu rafet loolu ci Gaston. Bismillah.
Yo, yo, what's up, Senegal? What's up, àdduna wërngal këpp? This your boy, Mr. Me, the Rhyme Maker, represent Cali and Medina, you know. Xam nga, di nuyu bépp téléspectateur u Walf TV, di nuyu sama waa ji, xam nga, Paco, my man, my homeboy, you know. Di ziar grand bi nga dalal, grand Gaston, suñu grand, you know what I'm saying, xam nga, aka Bandi Mike, you know. Yeah, aka Bison, you know, Gaston. Yeah, maa ngi ziar bu baax di la wax ne xam nga, c'est un plaisir pour ma wax ci Gaston parce que xam nga, moom bokk na ci big bro yi nga xamante ne ñoom taataan nañu suñuy début, fekkee nañu ñoom tamit, ñun fekkee nañ, donte li ñu màggee sax bëriwul, mais fekkee nañu lu bëri ñoom ci seen carrière. Xam nga, di wax Gaston moom leen rek laa mën a wax ci moom. Buñ ne définition MC dafa yem ci moom daal, parce que moom c'est un réel MC ci école bu grave la génnee, mooy école Rapadio, te ñoom ñëpp nangul nañ ko, ñoom ñi ngi nekk Rapadio, ñoom nangul nañ ko, xam ne kii moom talent am mooy loolu jéggi na dayo quoi. Je me rappelle à l'époque quand Iba bi mooy expliqué naan ma ay Gaston demoon nañu ba benn moment sax bu ñu impro wala di freestyle lu ñu bëgg mu bokk, parce que da ngay xam ne bu bokkee doo ko mënal dara, parce que instant boobu xam nga moom Gaston dafa nekkoon ci ay niveau yu grave, te mën naa ay série affaire yu grave yoo xamante ne am na néeg ba 33 ak 26 début bi, bien avant ku wét xam sa bopp. Gaston mën naa ne moo nekkoon lieutenant Rapadio. Boo fa ñëwee sax di ay ñëw ay MC yu mag yoo xam ne Sénégal ñu ngi fi, mënu ma leen tudd. Xam nga, boo ñëwee néeg ba di freestyle affaire gars yi, Gaston lañ lay bàyyil, daf lay dóor ba toog sa kaw, mënoo ci dara, amul ku ñëw daf lay defaral. Xam nga, ku ñëw daf lay defaral. Booy affaire yi ñuy bàkkoon yi ay Gaston la, ay freestyle, ay impro, Gaston da ko doon def, dafa meloon ne ci moom jël kaasu ndox naan ko. Il était trop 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 fort si côté boobu, daf ci kale woon bu mu ëpp sax laa lay wax nii. Ba pare xam nga, Mr Hitmaker la moom Gaston, ñaata hit la def Sénégal, MC boo xamante ne moom daal xam nga mën naa ne bu rap bi nekkoon diine, Gaston amu ci bàkkaar quoi. Loolu laay wax nii, xam nga rek, tu vois, moom parce que moom wàccoon ak gars yi, def na li mu war a def, après mu ñëwaat nii ak vécu. Xam nga, day du dara lu dul mottali li mu fi defoon rek, parce que léegi xam nga ay level la ci stade bi, après nga dem ba da ngay wise, kàddu yi day changer na affaire yi, xam nga. Mais respect à Gaston et c'est un plaisir xam nga di jot projet bu bees bi. Man jot naa ci déglu ay sound, jotaguma lépp, mais weekend bi dinaa profité ma déglu ko, am ko bu soobee Yàlla. One love by Sène, you know, xam nga Samba tali bi toxu ba Parcelles Assainies mi ngi nii, mënoo ma jigi nii, sa xel dafa gàtt ni bi ngi nii, you know. Yeah, big bro, one love. Hi, I'm out. Mr. Me represent California. Hi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, salaamaaleykum hip hop sans visa. Sama waa ji DJ Paco, maa lay siyaar, di nuyu sa invité bi Baye Diawrine, di nuyu képp kuy seetaan Walf instant bii di. Voilà, di fas yéene waxtaan ci sama waa ji Baye Diawrine, sama mbokk taalibe la, sama mbokk artiste la. Donc dinaa wax ci ñaari fànn yi nga xamante ni am na lu ma xam ci moom ci loolu. Muy humainement, nit ku baax la, ku bëgg a partage la, koo xamante ni lépp lu mu am daf koy bëgg a séddoo ak ñi ko wër. Donc partagé nañ ay moment yu neex comme yu naqari ci comme nu ko ñu bari xamee, mooy ñun ay élément def dara lañu woon, fa lañ nekkoon ñun ñëpp ak moom. Donc mësul wax li mu fay daj moo ngi metti, donc on l'a toujours partagé ensemble, muy neex. Donc ku baax la, ku am yéene ci nit la. Donc le rappeur, l'artiste qu'il est, xam nga benn waa joo xamante ni la amul limite. Donc amul limite, il a vraiment un énorme potentiel. Ci li mu jot a wone, Sénégal yëpp nangul nañ ko, c'est un très bon lyriciste, c'est un artiste, c'est un gars qui sait le faire quoi, qui sait vraiment faire le rap, c'est un très bon MC. Voilà, donc di ko ñaanal gudd fan rek, xam nga wér wér la, di ko wax ni xam nga album bi nice na trop, album bi nice na trop, gars yi ñuy cons ba léegi, xam nga di ko wax wér wér la, gudd fan, tawfeex, taysiir, réussite dans des projets et puis ndam rek quoi. Baye Diawrine, salaamaaleykum.
Ah Gorène, lan nga ñu mën a wax ci ñoom lu ñu jot a seede ci yow ak lan nga moom mën a wax ci ñoom en tant que MC?
Waaw, je pense que ñoom dañaa baax rek. Mais bu ñuy wax, man li ma gën a téye moom mooy côté aspect nite doomu aadama bi.
Nite.
Parce que avant ñu nekk ay artistes, ay nit lañ quoi. Parce que dafa am ñu bëri ñoo xam ne am nañ benn respect si sama si man, si sama personne. Mais ñooñu seen yoon nekkul si man li may rap ak li may bind ak li ma siiw ak, mais humainement li ma dund ak ñoom.
Ok.
Ñoom loolu la ñuy, image boobu la ñuy am ci moom ak cër boobu la ñuy gën a jàpp ci man. Tu vois, c'est une manière de dire que ne doomu aadama yi kenn moomu leen.
Dëgg la.
C'est une manière de dire que ni nit foo mënti toll si biir àdduna rek, dafa am loo xam ne da nga koy bàyyi xel, mooy sóoraale lu bëddul sóoraale. Parce que tey ñii kenn ku si nekk dund naa ak ñoom.
Dëgg la.
Kenn ki dund nañ si benn kër pendant ay années. Donc su ma ñaawaloon yenn affaires yi rek, tey buy wax du wax lu ñaaw lay wax. Keneen ki mii aussi moom tam maa ngi koy siyaar bu baax, muy jarbaatu Iba. Moom aussi comme ni mu ko waxee dëgg la, moom fekkee ne lépp depuis sa njëlbeen ba dara dul dara. Jamono ju nga xam ne 90 francs la ñuy yeewoo dem jënd pain riche dugub bi, xam nga def si thon, après jënd benn café bu juróom, suukar ko, yëngal ko.
C'est ça.
Boo ko lekkee nag si la riimi di gën a saf. Xam nga moom fekkee na jamono noonu du yooyu yëpp quoi.
Démb dëgg la.
Donc c'est juste une manière de dire que ni àdduna du dara quoi.
Dëgg la.
Waaw, tey jii nii cër bu ñu mënti am, maanaam cër bu ñu mënti am ak lu mu mënti toll, potentiel bi lu mu mënti toll, loolu ñun duñ ci tus, moomuñu ko, dafa am koo xam ne moo ñu ko dénk rek. Parce que loo mën bind bind bind, des fois da nga toog ay guddi yoo xam ne da ngay xalaat ba sa ndong li di te doo mën a am benn rime. Donc boo feebaree nii ñu woo la concert, mic bi doo ko mën a téye. Donc loolu day wan ne yow amoo mënoo. Donc nañu dal, nañu wàcc, nañu xam ne ay doomu aadama lañu, ay nit kese lañ, duñu ay jinne, duñu ay malaaka.
Dëgg la.
Même su fekkee ne sax dañuy loqati ay riim yoo xam ne kon ay ni ko gaan ba defoon sax, ay kenkaay yëri, ay midi kenkaay yëri, nga xam ne ay affaire yu xam nga yu jinnewe la, xam nga teewul ni ñun ay doomu aadama kese lañ.
Waaw. Dëgg la.
Donc nañu wàcc, nañu dal, nañu xam ne musique musique la, mais au delà de musique ay nit lañu.
Nit lañu.
Nañu dund ak doomu aadama yi, parce que suba aussi lu jar a bàyyi xel la. Tey jii nii témoignage bi des ci bëtu doomu aadama yi ci Buurba Jolof, loolu rappeur bu nekk war na si jàng.
Déjà.
Rappeur bu nekk war na si jàng. Mun nañu xiiroo parce que rap la, mun nañu clashante parce que rap la, mais bu weesoo loolu ay doomu aadama lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey man li ma gën a neex si hip hop bi mooy Balvada, koo xam ne la kenn xamu ko woon, ñun ñaar dañaa dund ànd, mu nekk jóge Touba ñëw Dakar, ñu ànd dund lu tar, xam nga début bi, mais après fu nekk dem nañ ko ci àdduna bi.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Tey mu ngi Angleterre, jamono dem mu dem ba am doom tuddee ma ko.
Dëgg la. Ndeysaan.
Loolu am na ci biir rap bi, loolu lu rafet la.
Dëgg la.
Donc nit ñi bu ñu rek gis affaire xiiroo ak ŋaayoo bee clashante, loolu ñenn ñi la. Parce que tamit bu ñu fàtte ni rap bi mbedd la, te mbedd mi tam kenn ku si nekk na nga jógee sa kër noonu nga fay indee.
Dëgg la. Dëgg la.
Voilà, kenn ku si nekk la nga jëlee say bagage sa kër, loolu ngay indee si mbedd mi rek.
Moom ngay indi ci dëgg la.
Donc ñu delluwaat xam ne ay doomu aadama lañ. Te boo delluwaatee tam juste si bac as waxtaan bu ba nga koy wax lan mooy MC Kaamin, xool si fu mu tàmbalee.
Mooy nit koo xam ne dafay yëg mission Yàlla bi si moom ba pare fa la tàmbale. Donc loolu mooy njëlbeen bi.
Tàmbale, waaw.
Te moo war a doon jeexital bi tamit. Foofu la ñuy woo. Man boog rabal ba naaw ba mën a ba firi, man boo amul dal man dundu ma la. Lu dul taalibe safuma.
Yeah.
Waaw, lu dul taalibe moom safuma, parce que kenn mënul rab ba jaaxal ma, kenn mënul bind ba jaaxal ma, kenn mënul wër Sénégal ba jaaxal ma, kenn mënul am public ba jaaxal ma.
Daa leer. Message bi leer na, jàll na. Gas, dañuy ñëw balaa ñuy ñëw ci Sidi Lamine. Son bi nga tuddee Sidi Lamine mu bokk ci album Vécu. Balaa loolu, Régie, jox leen ma jagetu albumu Gaston bi, Vécu bi. Parce que sa waay toog gim ci toog, wengalu bi ak damm loos bi nii, Gaston, te que xam nga yéen lu ngeen def am na lu tax ngeen def ko. Da ngeen a yéeme, macha Allah.
Gars yi nag dañu garaaw de, ñoom tam ñu gis ay affaire quoi, dañu bëri imagination te mu lokkati la ay bagages si pochette bi.
Waaw, lii lan la Gaston, lii lan la? Waaw, lii lu mu doon daal maanaam? Waaw.
Waa lii benn Q la ak benn V.
Waaw. Waaw.
Waaw, donc Q bi.
Vécu.
Waaw, nii la ñuy commencé jëm nii, parce que ñun ay jullit lañu.
Waaw.
Arab nii la ñu commencé jëm nii.
Waaw.
Waaw, donc Q bi moom mooy 17e lettre de l'alphabet.
Waaw.
Man je suis né le 17.
Waaw.
Voilà, donc Q bi mooy bi ma juddoo.
Ok.
Voilà, léegi V bi si chiffre romain moom mooy chiffre 5.
Ok.
Album bi mooy sama cinquième album.
Mooy sa cinquième album, waaw.
Donc bi ma juddoo le 17 ba sama cinquième album, loolu yëpp soo ko boolee, loolu olof di wax jaar-jaar, tubaab di ko wax vécu.
Waaw. Album, waaw. Ok. Vécu.
Ma bindee ko nii phonétiquement, V bi ak Q bi muy vécu, mooy jaar-jaar.
Ndeysaan. Moo waral toog ak damu loos bi nii. Gaston moo garaaw. Ak a yéeme. Xamoon naa ne toog beeg damu loos beeg vécu bi am na lu muy kii. Ah, donc mu ngi noonu Gaston.
Waaw.
Gaston, dégg naa Sidi Lamine bi.
Waaw.
Lan moo tax nga jël son bi tuddee ko Sidi Lamine?
Waaw, li tax ma jël son bi tuddee ko Sidi Lamine, c'est une façon de dire que ni Sénégal dafa rafle ay Sidi Lamine.
Sénégal dafa rafle ay Sidi Lamine.
Dafa rafle ay Sidi Lamine. Bu weesoo Guy Marius Sagna, Sénégal dafa rafle ay Sidi Lamine. Mooy ñoo xam ne dañuy nekk baatu askan wi, mooy ñoo xam ne bu askan wi bëtam xonkee ñoom dañuy taxaw sans intérêt, juste te Yàlla rek tax, sans benn conflit d'intérêt. Sénégal dafa rafle ñooñu. Sénégal dafa rafle ñoo xam ne dañuy delluwaat nit, dañuy delluwaat doomu aadama yi si gëm seen bopp. Sénégal dafa rafle ñoo xam ne dañuy delloo doomu aadama bi si ngor, si jom ak si jomm, si ngor, si jom ak si jomm.
Ci jom.
Sénégal dafa rafle loolu. Te suñu papa Sidi Lamine Niass loolu la doon représenté ci biir réew mi. Man damay xool boo jëlee sama stand bu mel ni code pénal, lu si bëri si diin ak jamono laa ko bindee, parce que mooy émission bi nga xam ne man dama ko doon déglu bu baax.
Waa code pénal bi.
Parce que man su may bind benn texte dama si bëgg a documenté wu, mais jamono jooju dafa fekkoon émission boobu dafa riche woon trop. Waaw, jamono jooju ay 2000, ay 99, ay 2000, 2001, jamono jooju noonu émission boobu dafa riche woon trop. Lu bëri lu ma bind sama àdduna man foofu laa ko si émission boobu laa ko doon taataanee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc defuma hommage kon gars yi nu ñu defee hommage wax nii ni non non non, man dama bëgg wax ni jamono ji Sénégal mu ngi koy jooy parce que moom manqué nañu, parce que réew mi rafle na ay ñi nga xam ne moo ñoo taxawoon moom fu mu taxawoon teg fa tànkam. Réew mi rafle na ko.
Da nga ko fay teg. Yu indil ma Sidi Lamine Niass. Am na beneen buy ñëw ci suuf. Clip bi sax dinaa leen ko ñamal après. Ngeen xool. Ñëwal joxal ma ko baag bi.
Mooy laa ilaha illallah Muhammad sallallahu, parce que laa rek laa boobu ci la Daawuda daane woon Taaluuta ak Jaaluuta.
Fi mooy gaal sene dundu gi daatane, ñi fi gën a gëm li ñuy dundu daatane, yow njal dem door lu ko may fande, kenn sax kere faa dañuy paasante. Fi mooy gaal sene dundu gi daatane, ñi fi gën a gëm li ñuy dundu daatane, yow njal dem door lu ko may fande, kenn sax kere faa dañuy paasante.
Datane.
Yuxu bi suñ ko mënoon def nañ ko, kër gaa ngi senn wuti ji place taf ko, fi la pëccoor waaw waaw waaw, ndola ngi door waaw waaw waaw, xëy sebetoo ci ñi dëppu faw nga lewetoo bitiku Mamadou Fache ale kaaw da ngay liggéey di yónne Sidi Lamine waaw démb la moom du gone.
1,
Lii lan la diplômé di chemin tey Yàlla Mamadou Dia yi la ñuy faagaagal, mëkk def muut yaa ngi xaabaabal, ñu ñu jiite ñu ngi doon jàll, comme dof la ñu dañuy doori dal, foog ni daal li dem jàmm la.
1, 1, 2, 3, 1.
Arrête de faire genre. Fi mooy gaal sene dundu gi daatane, ñi fi gën a gëm li ñuy dundu daatane, yow njël dem door lu ko may fande, kenn sax gere faa dañuy paasante.
Datane. Datane. Datane.
Fi mooy gaal sene dundu gi daatane, ñi fi gën a gëm li ñuy dundu daatane, yow njël dem door lu ko may fande, kenn sax gere faa dañuy paasante.
Tutu datane. Datane.
Fii avec yow di corona virus politicien moo tudd corona, Seeni tige ay door la ñu corona.
Corona. Ñoom ñëpp a yem.
Seen ruuyee Ñu gaynde yee ngi taa ngëm seen faaw ñu aw seeni yaay Ñoom gisuñu seen baay ci pet lañ ko dund ak yaay, gisuñu ni jaay jël gaal mënul woon dafa daan jëm jël gaal jaay na jën moom jaay na dem jël gaal ci li ñuy tee la ma daan te ne nga leeray baat bi ñuy tee bu ñu lanke ngëm rek lu ñu yar mu sey soxla yee ñu wër souffrir ba takkusaan ngir jot sa cër.
corona. jëm seen.
Esprit bokk moo ñuy tee duñu gaaw a dee, esprit taw ba këf ruu yi duñu kaaw tee seen bopp rek lañ fi nekkal, ñoom dañuy bàyyi ba ma dee ñu may nakkal rongañu artiste yi ngi rogalaat jaay mënuñu ko waaye ñu ngi dee waay.
Fi may gaal sene
dund gi daatane ñi fi gën a gëm li ñuy dund daatane yow njël dem doodu ko may fande keli sax gere faa
dégguma leen fi may gaal sene dund bi daatane
ñi fi gën a gëm li ñuy dund yow njël dem doodu ko may fande keli sax gere faa dañuy paasante.
daatane
Man jàngee tuma léegi ñàkk pexe di pexe lijjanti sama bopp suba ba ngoon ci tali seen yee ngi dee benn par benn ci gaal yi, ci gaal yi ñi ñu jiite seen échec mu ngi feeñ ci gaal yi, ci gaal yi.
cak cak dooru cak cak dooru cak cak dooru solution dooru
Man jàngee tuma léegi ñàkk pexe di pexe lijjanti sama bopp suba ba ngoon solution bi avec yow ni corona virusu politicien moo tudd corona seeni digge ay door la ni corona ñoom ñëpp a yem seen ruuyee corona bi avec yow ni corona virusu politicien moo tudd corona seeni digge ay door la ni corona ruuyee
cak cak dooru yow cak cak dooru cak cak dooru tout le monde cak dooru vécu ñoom ñëpp a yem seen corona. Fen rek yow dégguma dara fen rek yow ñoom ñëpp a yem yi ñoom ñëpp a yem yi fen rek yow hey fen rek yow ñoom ñëpp a yem hey hey
À l'injustice moo del si waat. Non boobu nag laa wax que mu nekk critère. Fekkee dañoo ne oui bi moo gagné, ci dara maa ko wax. Bu fekkee non moo ko gagné, dana nekk leçon pour morale, dana nekk leçon pour les valeurs, dana nekk leçon pour suñu xale yi.
cak cak dooru cak cak dooru cak cak dooru cak cak dooru
Dana tax ñu xàmme kan mooy gor ak kan mooy jaam. Dana tax ku nekk bugg a nekk gor te bañ a foyee rek nguur nguur nguur.
Yu indil ma waajur Gaston bul toog, indi ma waajur, indi ma waajur, kalal ma foofu waajur ma xool, indi ma waajur.
Yaay du moroom sàkkul ñaanam, xolam sedd si yow moo lay jëmale kanam. Mama lova, mama lova. Loxo yi.
Yow 77 laa gane ci àdduna, 6 at lañ ci teg ñu ne ma sa baay faatu na.
No.
Mënuma woon xam di saay bi ndaxte boobu gone laa woon. CP laa doon def école 3 bu Mbuur la woon.
Wo.
Waaye tey gone moo màgg doon Gaston, rappeur bu ñëpp di tàgg, li mu génne day chon. Gone ga màgg na sax si kim jabar ak ñaari doom, sàccul fenul ngor ak jom la def muy koom. Gone ga màgg na fent way jagleel la, yéene moo doonoon fu jabaram toggee yàkkal la. Baay fan nga ne ci lëndëm wala leer, ci naaj wala keer, jant wala weer, man ma ne bëggoon naa nga fekke sama njëriñ baay, bëggoon naa bala nga dem dégg mama booy, bëggoon naa nga gis say sët di kaf ak ñoom, waaye sant rek.
Tout le monde. Wo. Gisuma dara ci kaw. Hey, Walf TV. Hip hop sans visa. Loxo yi ci kaw. Ci kaw a kaw.
Bëggoon naa nga fekke sama njëriñ baay, bëggoon naa bala nga dem dégg mama booy, bëggoon naa nga gis say sët di kaf ak ñoom, waaye sant rek.
Hey. Waaye sant rek.
Hey yow mënuma wax ak baay fàtte yaay kon ma 9 weer yeeg coow yi guddi yombul seere, daa seddal xolu baay moo tax sa yoon gis nga ni mu leere. Soo oto yeeg état si liggéeyam la waroo ko mere, warul wax nga tontu ko, rongo ñam fomp ko, solal ko dëkkal ko, soo ko mënee xont ko. Bu dul woon yaay kenn du wax doom bay tudd alalam, aj ko sa kaw di ko nabb nabbee ni pëlëg xalamam. Warul dugg ci waañ bi te sa jabar nekk si kër gi, talal ko cër gi ba muy metti moo doon kërti kërti. Yaay du moroom donte baatu kër gi bàyyee boroom, sa jabar goroom na ko jox cër moo liggéey guróom. Waroo reere ginaar bàyyee ko muy tubb reer ci añ, xaafal ko dën ak pooj donte sa jabar moom da koy bañ. Jigéen ju baax dafa war a sëy ak yaay ak koom, warul sëy ak koom ñaanu yaay sàkku ko barke baay wuti ko, ñoom ñaar la woon démb sor leen tey ngir suba.
Da koy jural ñàkk
Wax ju neex ànd ak raay seddalal xolu yaay, bul ma sa fàtte baay sinon yaa ngi ci musiba.
Hey.
Ñaanu yaay sàkku ko barke baay wuti ko, ñoom ñaar la woon démb sor leen tey ngir suba.
Saku ko.
Wax ju neex ànd ak raay seddalal xolu yaay, bul ma sa fàtte baay sinon yaa ngi ci musiba.
Waaw. Waaw.
Liggéeyu ndey ñaanu waajur galaaju doom la. Liggéeyu ndey ñaanu waajur Alaaji koom la. Ku bëgg a texe yoon waa ngoog, jóg dox la bañ a toog. Tàngal xolu waajur wallaahi ñàkk jom la. Bu la yaay yónnee bul bañ demal ndaxte moo la jur. Déggal ko nangu kàddoom dëggal ko ni kàddu buur. Bay war a tong ak moom moo taxoon yow nga lekk ba suur. Moo la solal fay sa école bi tax tey nga ñoo di buur. Waajur lu foor la, fexe ko sàmm ndax or la. Te bañi door la, daa bëgg nga baax waral mu dóor la. Mere ko toor la, waajur sud ak noor la. Yaaya booy sant naa ko jigéen ju man góor la.
Put your hands in the air. Hey, hey.
Yow yaay munu ma la fay.
Tout le monde.
Baya ma yar ba ma tollu nii tey. Yéen ñaar munu ma leen fay.
Hey, hey.
Ma man mooy jël way di leen may.
Tout le monde.
Yow yaay munu ma la fay.
Dégguma dara.
Baya ma yar ba ma tollu nii tey.
Hey, ci kaw a kaw.
Yéen ñaar munu ma leen fay. Li ma man mooy jël way di leen may. Jërëjëf yaay, jërëjëf baay.
Tout le monde.
Seen dooma fent way may leen.
Hey, dégguma.
Jërëjëf yaay, jërëjëf baay.
Ci kaw. One.
Mënuma leneen lu dul bëggal leen. Jërëjëf yaay,
Jërëjëf baay.
seen dooma fent way may leen.
Hey, dégguma dara.
Jërëjëf yaay, jërëjëf baay.
Jërëjëf yaay, jërëjëf baay.
Mënuma leneen lu dul bëggal leen.
Sant naa leen, gërëm naa leen, seen fan sa fent way may leen.
Yes sir.
Sant naa leen, gërëm naa leen, munuma leneen lu dul wayal leen.
Yeah. Nice, nice. Gas, dama lay bàyyi nga dallu. Ma doog a ñëw ci quelques questions parce que l'émission xam naa ne léegi mu tire à sa fin. Mais balaa loolu, Gas, dama dugg Thiès gis fa benn waaju doy waar joo xam ne nii man daal booy jaaxal nañ ma quoi, dëgg neex Yàlla. Mais garaaw, sans tarder dañ koy woo, il se nomme tout simplement Big Daddy from Thiès. Mu ñëw wan ñu lum ñu indil, ñu doog a wax moom fu mu jëm ak li mu jëm.
Wowre man la gem bi yàgg jooy te dese dégguma taaru mbind mi lay wan yoon même boo dee gumba. Petit à petit lay nokk tapeti ba dundu rabati. Back to beef Tupac bi kii ma damm seen bi kii bul ma boole ci ñoom ndax dafa bëri ay bitches. Hit them up, ready to die with the realness. Bad man bul ma gondi ñor di bad mind. Bëm gan bi dalay shot man fan la zafi Descartes da lay ko jiite law ex lyrics am ci melo mind di ko jiite law atal laa ci rap na bandi profité bala fin wu film bi firnde bi di hit yi may fawee doo dégg ne film bi ba tenni wëy jurgoon seeni nopp samay rhyme la daan day liggéey execoog ñoom samay raam la rajo bu ma déchiré wul bul fa escorté putain bañal ni patin sa équipe di escorté got bind wuutale ku nekk ak jikkoom respect la ma jiital meen laataa may jikkoom dinaa fly ci sky bi ne elli kaw flow ram skills fu mu ne ma jëli kaw jëri kaw bu dee dafa tàng jër ci yow sama rabin bi wuute naag sa bii bere nga nëw ok oji Kajoor waa Cees la bàyyeekoo ku si jaay prek ma hey ba sa bàyyeekoo da ngeen nar a jommi bu leen nekk si daa ci rabale samay métaphore ne yu François Rabelais style yi di taw te hit yi fu ne la nar a bale name drop next punch nu mu la koy rabale mana rude boy in the place Black Panther power 'cause I'm from the black race. Don't play with the devil. Cellu mag du nelaw kon jarul xale tëb di dal fu ex dikk di rëb. Fokk dëkk bi rëb da ngeen am jam di sab te seen rab du dugg ci ndëb man fu ex dikk di rëb. Fokk dëkk bi rëb da ngeen am jam di sab te seen rab du dugg ci ndëb man Jamaican man I'm not Marocan flow like Buju Banton. Anybody trying to test me football mu ma ñam xam listan. This one is for my ghetto boy a long time me around quite them are still making noise me now the back of feel tegal te dil no matter what you feel man xaq lay dekkil ñu dellu xil man rap dama. Sometimes them asking me what kind of music I'm a listening. Boom, yeah, better know I'm just a jëmbal kill ko to beat def ko to hit dama dépassé need for will gën leen sadik du polémique dama unique set doppas album yi lay dama nit man duma nit man bul ma booleeg ay dem minute man rap la ci riis la ganja ci siis la rap la ci bit lay def lu tàng high degrees la cruise la create si acte bi seen showbiz bi la ki jàpp MCs yi di bomb ki romb maîtrise bi la mana rude boy in the place Black Panther power 'cause I'm from the black race.
Big Daddy, Big Daddy, mais marhaban bekum.
Ahlan wa sahlan.
Ah, gis nga.
Sénégal, àdduna, kii mooy Big Daddy X pour ñi ko xamul. Dama koy bàyyi.
Xaaral.
Ah.
Ku maîtriser li ngay def.
Waaw.
Bu la neexee taxaw taxawaayu chef.
Yeah. Ah, Big Daddy X, ba bàyyi la nga nuyoog àdduna ah.
Marhaban bikum, comme niñ ko tàmm di waxee, xam nga, di ziar képp ki nga xamante ne mu gis ko sew ci Hip Hop Sans Visa. Before anything, di la wax respect ci vraiment effort yi ngay def yëpp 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 pour push up ñi nga xamante ni ay talent yi nga xamante ni peut-être ils sont sous-cotés wala peut-être gars yi xamaguñ leen. Donc beneen affaire bi moom mooy que ni balaa may xuus ci dara, damay jox big respect sunu grand bi nga xamante ni moom mooy Gaston. Il nous a inspiré ci pas mal de trucs. Tey bu ñu taxawee ba gars yi naan booy bi bindkat la, booy bi lii ak lii ak lee, c'est parce que ñoom ñoo fi nekkoon, ñun ñu jàngee ci ñoom lu bëri. Donc tey respect bu mag la ñuy am ci loolu, mais fierté la aussi dajeek moom ci benn plateau, bokk ak moom plateau benn, parce que rêve la woon, donc réalisé wu na. Ñaareel bi mooy que ni il nous a offert gratuitement son album, parce qu'il nous a dit que ni gis na ni ñun ñu ngi ci yoon, te ñoom li ñu doon xalaat ci relève bi nga xamante ni moom mooy li fi nekk, peut-être mu am ay bindkat, mu am ñi nga xamante ni ay lyriciste lañ, mu am ñi nga xamante ni vraiment ñoom wéy bi nga xamante ni fa lañ ko teg, comprendre nga, mu am ñoo xam ne may bi dinañ ko mën a àggali quoi. Donc loolu sas la encore ci ñun. Am na tamit yeneen yu ñu dénk, incha allahu rabbi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Donc Gaston, respect ak képp ki nga xamante ni pionnier la te vraiment yàgg a def job bu naaj, yàgg ñu bégal, yàgg ñu inspiré, respect quoi.
Ma bëgg nga wax ñi lay seetaan à travers Walf. Big Daddy X, xam naa ne Thiès nga jóge. Thiès am na ay rappeurs yu bëri yu fa ne, mais def fii ak man li ma dégg ak li ma gis ci YouTube bi nga def ko, non, Big Daddy X am na lu lay wax loo nañu waxante dëgg tamit quoi. Lan la quoi li ngay def, lan la quoi? Parce que man en tout cas yéeme na daal, man yéeme na, yow da nga ma jaaxal quoi, man rappeur bu ma jaaxal nga.
Merci ah, merci beaucoup. Donc man li may wax, peut-être li may def comme li may wax sànq ci rhyme yi rek quoi. Bul ma booleeg ay dem nit, parce que man jàpp naa ne du ma nit. Donc may bi leneen moo may wax loo, ndax rhyme yi naturellement lay ñëw, mais tamit ak liggéey, ak liggéey, waaw, ak liggéey, parce que tamit dañuy am rhyme bu nice tey, mais dañ naan pourquoi pas ñu parfaire ko ba nga xamante ni vraiment bu nee viw ci nopp nit ki rek dina ni mais damn, attends, kii fan lay xalaate et tout. Donc am na ci loo xam ne naturellement les lyricistes xam nañ ne danañ tëdd ba guddi sax am lu leen fëgg, yee leen, jox leen ay rhyme. Boo tayalee da ngay tëdd continuer nelaw, mais bu dee tamit gëm nga ni voilà mooy loolu, da ngay jug noté ko ci sa bloc note wala dara, dem tëddiwaat. Donc loolu c'est pas naturel. Loolu xëy na am na ñu bëri bu ñu may seetaan dinañ comprendre bu baax li may wax, comprendre nga. Mais loolu nag léegi boo ko amee de basic, li ci des mooy que ni yow yaa koy liggéey nga parfaire ko quoi. Donc man li may def ci liggéey laa ko teg. That's what it is.
Yow toutes ces années yow xam naa ne yaa ngi existé woon, mais man ba ma la découvrir yàggul. Fan nga nekkoon, Big Daddy X?
Waaw, damay wax li grand bi wax rek encore une fois, am taalibe, ndax man dama nekk ci label bi nga xamante ni Chambre Neuf la tudd.
Waaw.
Donc ku wax Chambre Neuf di nga dégg Avocat, di nga dégg Phonétique, di nga dégg Taïja Sine, ay ndaanaan kese.
Avocat.
Merci. Ñooñu nag ñoo formé ndoo Chambre Neuf. Taïja Sine maak moom ñoo bokk groupe Tegal 16, comprendre nga. Donc du coup am taalibe bi li tax ñu koy wax fii mooy que ni durant toutes ces années yi nga xamante ni dañu formé Chambre Neuf, yaa ngi doon dégg Avocat, yaa ngi doon dégg Phonétique, yaa ngi doon dégg ku ci ne boobu Big Daddy X mu ngi ci ginnaaw di push up, parce que jàpp naa ne kenn bu àggee fi nga xamante ni ñun fa lañ teg suñu bët rek mooy ñun ñëpp àgg nañ. Yàqul woon dara nag ci suñ talent. Voilà, donc peut-être ci jamono bii nii xëy na la affaire yi jot ñun ñu génn wax que ni derrière ñii ngeen doon gis ñëpp amoon na benn jinne bu nekkoon ci seen ginnaaw, te tomb bi ci i bi mu ngi door a agsi.
Ci yow ci 2021 bi, balaa ngaa ñëw am na loo indaale leneen loo war a jox gaay.
Waaw, bon voilà, am na lu nekk ci sunu yoon muy Flow Up. War nañ dem jeudi final bi le 25 incha allahu rabbi. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Maa ngi wax tamit képp koo xamante ni participant nga ci Flow Up bi, vraiment before anything, by the way, maa lay wax bonne chance, que le meilleur gagne. Xam nga, te képp ku ko gagné tamit ñu xam ne hip hop moo ko gagné. Mais nag dama koy waxaat, booy yi maa leen gën a soxla 5 millions yi. That's what it is. Loolu moom dama koy waxaat quoi, mais lépp ci ñu ngi ko teg ci fair play et tout. Leneen li ci des mooy incha allahu rabbi après Flow Up ñu ngi nekk di liggéey ci sunu projet.
Bi nga xamante ni Mic Check la tudd, pratiquement mën nañ wax que ni ci finition wu projet bi lañ nekk quoi. Donc liggéey nañ lépp lépp lépp. Bon, mais juste flow up bi daf ñu xaw a téye, donc dañuy bàyyi ba flow up bi jàll, incha allahu rabbi. Bu jàllee tak xam naa di ngeen am nouvelle wu album bi kañ la war a génn et tout quoi.
Léegi léegi ban son nga ñuy may?
Waaw, benn affaire rek. Waaw, benn affaire bu ndaw rek, benn kii ak benn refrain rek.
Boo demee nga nuyul ma possible, dégg nga.
Waaw, incha allah dina ko dégg. Yii.
X to the big
Yii.
Bamba Clad.
Yeah. Yow, yàgg nañ ma jiñ rap fekk may soccoo rim got MC ci seen game baleen ñu xëccoo king teppa teppa gën yureet ne tekk rekk tekk wan la yoon man këng laa bu doon wuree te xoole ma dabbi doo laajte rap yi lu ma dara doo ki nga yàgga minimise ba ñamise doo ma sa gis so ever rapping better than mi da fege ben gi ma dafa ko seen biir man rap bi laay ñëw debalir ku ci dama dama lu ba dugg ci man li dugg ci man maag yow ci biir doo ko defati ko dale ba defeti ñi dellu avance bi daw mel ni Ferrari maa jàpp ñëpp tër e laajte ma sa secteur MC du ma rappeur mais rap ak ñoom fel de mineur e dëkk job du ay foo dof dof lu dof foo judd ci géro maa ngi ci géro te amul lu ma mën a tere doon héros maa ni nga barigo ci bartal damay dem ci gàttal ko di sal ngir yéen ñëpp te tuuxuma naaxu ko ti jantal sulaar si raam suuraguma yuru MC si la may jël di man dey ma saaga sa rabi benn do bëgër ci man manu ma ko sagane waaw dafa yàgg ñëw ci yéen ngeen bëgg ko tëdde bëgg ko soppi gër jigéen mais man dafa ko bâtiment ñaata ci man a fi taxaw nañu fi naan dem baat man dem de yaa root boy yi naa di place. Hey, them have to understand that the place from the clear. Wicked man du fi jaaru. Real shit for the real niggas dafa jaadu. Hey, Batman yee bëgg a kaañu nel ex mu xandal beat yi boy dafay bëgg a kaañu. Ça va saigner, ça va, ça va saigner, hey, ça va saigner, ça va, ça va saigner, dégguma leen, ça va saigner, ça va, ça va saigner, tout le monde, ça va saigner, ça va, ça va saigner. Yow génn bay dàqul weñ te muurul taat melomaani kaw ndax monotonie niroo bi gaynde wi déggul jaat gem bi yëpp benn waga benn acteur benn Batman benn vampire bi leen di teg tool bi kil def oo ci biit bi man séentuma ci ay biit bi maye fi Batman ñi fi doon jaay Batman ne la big dead back si big deal fëgg na ubbil dooruma missile victory fi all them bitches welcome suma side real nigga ngay gis hey acteur ci hip hop lu ma génn dégg big job géeju flow géeju rhyme tàngooru safara ku ñeme toog bum dégg naa fi dib doob tourné dégg Mr hip hop man si bind la ma overdose mais normal ma dégg dégg overdose overdose li ma daw ci biir ko jama daw sa biir daw te doo mën a daw mais ndaka ci kaw ma nekk ci kaw baleen ci suuf ngeen bëgg a dëkk xam suuf big dead du koy di step benn la ci game bi yow zigzag bëri rap ba di kat taxul nga ci game bi yow bomb clair wicked man du fi jaaru real shit for the real niggas dafa jaadu. Hey, Batman yey bëgg a kaañu nel ex mu xandal bit yi boy dafay bëgg a kaañu. Ça va saigner, ça va, ça va saigner, tout le monde, ça va saigner, ça va, ça va saigner, tout le monde, ça va saigner, ça va, ça va saigner, tout le monde, ça va saigner, ça va, ça va, tout le monde, ça va saigner, ça va, ça va saigner, dégguma leen, ça va, hey, ça va, ça va saigner, tout le monde, ça va, yeah, ça va, ça va saigner, dégguma leen, ça va saigner, ça va, ça va saigner, bomba class. That's right.
Fo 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 fo. Il se nomme Big Danix, il nous vient de Thiès. Benn dëkk ñaari gaar. Xam naa ne Pia sama xarit kontaan na ndax moom waa Thiès la, maa ngi koy nuyu bu baax sama xarit boobu Pia. Ah donc dañuy ñëwaat ci Gaston rapidement ndax xam naa ne Gas dafa am fenn fu mu war a kii dem foofu noonu. Gas, dañuy ñëw ci yu indil ma kaye bi tuuti. Am na ay son yu ma lay laaj, foog nga indil ma ko tuuti ma posé ko ci question. Kaye bi moom ah.
Album bi.
Kaye bi indil.
La yow mi lay kaas boo si jàppul tey moom du baax. Xam naa ne soxna si jël na fi gaaf sama doom bi jàng jël paas. Coolul weer bu dee dinaa taa tey jàpp si joxal ma kër gi dépense yow. Weer bi daa sori fayeekoguma lu waasu weer bi sax fayeguma. Xam naa ne doo sax ku soxor mais dëgg bëri wax te bëgguma bruit bi. Balaa ngay joxe nit ki jël si wax ba mar xolol def ko si kaye bi. Jël naa fi peinture ak diwul li xam naa ko bindal te nga ne mi.
Benn faraxtu duma la ci saraxtu jallo bi.
Da ngay leble may fay dooma ci rey di ma araftu. Sama njorne ñàkk kosom waral ma teew di leb si. Nga bëgg a biiral sama nopp yi, bëgguma fi tere crise d'épilepsie. Ris laa la leb rek yow ngay say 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 say.
Bëgg xam leneen li des si biir album bi ak son bi nan la terminé, da ngay dem jëndi album bi. Waaw, am na yoo xam ne moom du ma ko teg, du ko sax joué. Da ngeen damay ñam rek, damay ñam après voilà. Kaye bi dama dégg nga wax ci benn wax boo xam ne bi ci début son bi nga ne Jàllo bi nekk ci koñ bi moo ñu gënal suñu Monsieur le maire.
Monsieur le maire. Waaw, bon, c'est juste mooy li ma waxoon sa njëlbeen ba rap.
Waaw.
Mooy li ma waxoon sa njëlbeen ba rap. Rap bi rabal sénégalais yi moo dellu si waat. Man loolu laa indi parce que
Moom nga indi.
Ay thèmes la yoo xam ne daf ñu jege tellement que mais doo dëgg kenn wax si.
Waaw, dañ
Tu vois, boutique bi, xoolal nu ñuy dundee ak boutique bi.
Waaw waaw.
À partir du 10.
Waaw.
Xam nga salaire bi jeex, affaire yi cóol.
Waaw waaw.
Waaw, xam nga bu bët yi xonkee, bu gaz bi jeexee, fekk poche bi dara nekku fa.
Waaw.
Xam nga jàll bi moo la siy génnee.
Jàllo bi, waaw.
Des fois xam nga nga jël taxi yor ten taw war ko fay taw amoo paas, jàll bi moo la siy génnee. Xam nga des fois booy yi war a jàngi suba si, affaire yi manqué, jàll bi moo la siy génnee.
Dafa leer. Waaw. Génnee, dëgg la.
Donc c'est une manière de dire que ñun sénégalais lambda bi si bëtu boutiquier bi la ñu gën a solvable que banquier bi.
Dëgg la.
Parce que tey boo demoon banque di leb 10 000 francs, da lay wax an say revenu. Tu vois, donc kon ñoom li ñuy représenté, li boutique bi quartier bi di représenté ci quartier bi moo ëpp solo fuuf li monsieur le maire di représenté ci quartier bi fuuf.
Waaw, loolu am na.
Moo ëpp suuf li président bi sax di représenté ci biir quartier bi.
Waaw. Waaw, yenn saa yow maire bi sax doo ko xam.
Waaw, doo ko xam.
Ah man
Voilà, te jàll bi yow xam nga bu coolee ba cool bu sa bët xonkee moom ngay gis.
waaw.
Ah, sa mbokk mooy kan? Ah, mooy ki nga xam ne bu sa bët xonkee boo weesoo moom ngay gis.
Waaw, Jàllo bi bitig bi yàgg na.
Ah, dee na.
Yàgg na.
Loolu la rek.
Dama ñëw ci beneen son, indil ma Indépendance featuring avec Cumse.
Ndaanaan bu mag.
Waaw, ma gis nag, xaaral, wuy ma yu teg ko fa. Dama gis ay featuring yu bëri, ay gis naa ci ay Aïda Samb, gis naa ci ay Cumse, gis naa ci ay Meuse, Ada Cannibal.
Ada Cannibal.
Lan mooy choix boobu, pour lan la choix wu ñooñu noonu ma
Waaw, man moom samay choix wu featuring du ma ko defee si ay diw moo xew, diw moo siiw.
Waaw, jaaxal na ma.
Man mosuma demee noonu quoi. Man sama life, man lépp li may dund rek si liy wàcc si man laa koy def. Par exemple ñaar ñi toog fii nii, xam nga ñu fi joué ñoom ñaar ñi ñëpp, kenn ku si nekk man bëgg naa la before ma lay xam, tu vois.
Waaw, dëgg la.
Xam nga sama waa ji sànq ñu doon waxtaan, moom son man ak Iba ñoo ko découvrir ndoo, dafa nekk États-Unis, man ma nekk Kaaw. Ma jot son bi déglu ko, man maa koy yónnee Iba, maa ko ne dem déglul booy bi, mu déglu ne ma wuu dem, xam nga apprécier ma, après am lu ma wax.
Ok. Ok. Yeah. Kii kala. Yeah.
Mais loolu man ak moom waxtaan nañ si quoi, xam nga pour juste pour wala ni man ci loolu laay dox.
Waaw, ci suuf, waxi suuf.
Ci loolu laay dox quoi.
Ok.
Xam nga booy xool Ifa bu dëkk mati, kooku amul ku ko dàkk rap Sénégal, te pourtant kenn xamu ko.
Waaw, Ifa. Non, Ifa dëgg waa Ifa ci Galsen Hip Hop Awards laa ko découvrir, mais dama tiit, dama ne mais waa ji
Kooku amul ku ko dàkk, bu nekkee rap rek la ñuy wax, rap amul ku ko dàkk rap Sénégal, comprendre nga. Donc man samay feeling ci noonu laa ko demee quoi. Man moom damay xool koo xam ne sentir naa la. Ada Cannibal ndaanaan la, Meuse ndaanaan la, xam nga Ifa ndaanaan la, kaa yow Karbala moom c'est que moom ndaanaan la multiplier par talibé plus mën li muy def ba pare boole moom li mu boole moo bëri quoi.
yeah. Waaw. Karbala caabi, yeah.
Moom góor Yàlla la quoi, si gàttal moom góor Yàlla la, ku ma nangul la et puis ku ma naw la aussi quoi.
Lu mu la yeah, dëgg la. Dëgg la.
Donc moom aussi mu am oyof bu bëri, ma woo ko mu am dal, xam nga jël son bi, xam nga taf taf mu posé yónnee ma.
Yeah.
Donc loolu la quoi, ay yëg la woon rek, ay yëg la woon yoo xam ne ñu sentiroon, xam nga partagé nañ ko ak ñoom, ñu ko sentir, ñi nga xam ne seen jot may na leen ko, ñëw nañu participer et puis voilà quoi, ñu bëgg musique partage la quoi.
Ay yëg la, yëg la. Bee ñu gis nga, waaw, bee ñu gis nga def ak Titi bi ñu gis nga def ak Aïda Samb.
Aïda Samb, waaw, mooy Jànk Féroce.
Waaw, Janko Féroce.
Waaw, son boobu comme man je suis auteur, compositeur et interprète. Donc si domaine compositeur bi, ba ma dégloo sound Aïda Samb bi lan la mun a tak, ma déglu première note bi, gis nu ñu joué piano bi, mu bouclé wu si benn quatre mesures, je me suis dit damn, lii dina nice trop boo ko defee, boo ko adapté si hip hop. Donc ma jël son bi déglu ko, ma dagg ko, xam nga dem dugg samay bagage, maîtriser BPM bi ñaata la, ma teg sample bi, dagg partie couplet yi, teg ko, teg beat bi, après commencé nag di xool. Kon moom danaan lan la lan la lan la lan la, ma ne léegi nag fa ma tontu ko si lan la, xam nga.
Waaw, lan la bi, waaw, moo taxit balaa ñuy ñëwaat foofu indil ma.
Waaw, lan la bi, xam nga. Album bi track 4 la wax, mooy Aïda Samb bi, Jànk Féroce, mooy track 4, Jànk Féroce, Jànk Féroce.
Waaw, waaw, indil ma son Aïda Samb beeg kii Janko forcé bi, Janko Féroce.
Yeah.
Yow loolo daal wàcceel sa baat, wàcce guma sax nga yuuxu di ma rumbandaat. Lee dootul mbëggeel, jéggi naa daayo. Sayatuñu léegi ñu ngi ci xiroog ngaayo. Léegi da nga ëppal, da ngay saaga.
Xale yang ci saal bi ngay jaay kooba. Yow daal coow kese, yow daal coow kese. Sëyu léegi du leneen lu dul coow kese.
Laa bu Aïda Samb bi, indil ma ko, indil ma ko.
Crise cardiaque la ñu yeesi, yow nga décédé. Deret deret ba leen toppee tur seen deret bëret nakari teret wooy da ngay reeba dee.
Lan la, oh, lan la, la lan wax ma, oh, my love. Lan la, oh, lan la, la lan wax ma, oh, my love.
Simba haalu tottale jum di baalu tappale dama ne tëll du noppale impulsif la so xole te mu génne nuisette di baab ma mujjee muuma di gaak point faible lay laal ma jënd glace di fiirange.
Ay fan a ngi ci tey, xamuloo ni sax man maa ngi ci kër gi. Su ma tëddee ci néeg bi, nga jël sa mbaaj dem tëddu ci saal bi.
Mooy lan la bi damay ñëw, mais balaa maa ñëw ci son bii nii, haine ak dépendance. Noo gisee, noo jàngatee divorce yu bëri yi en ce moment ci jamono bi, yow noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee
Parce que gis naa fi ay son yoo xam ne dafay wax lu bëri ci loolu.
Ni ma ko jàngatee mooy si album bi, boo demee track 6.
Waaw.
Benn son bu tudd Góor Sëyal.
Góor Sëyal.
Dama Sénégal kenn mësul dégg góor sëyal.
Waaw, ma jaaxal na ma.
Sénégal jigéen rek lañ jàpp ni moo war a sëy.
Waaw.
Xam nga, jigéen moo war a muñ, jigéen moo war a def loolu yépp quoi. Alors que xamuñu ni sëy contrat la boo xam ne dafa lié trois personnes, mooy ku góor ki, ku jigéen ki ak Yàlla. Parce que sëy jaamu Yàlla la.
Waaw.
Voilà, donc avant dara jaamu Yàlla. Donc doom nit ñi dañuy faral di fàtte loolu. Te góoru sénégalais, mun naa wax en général dafa xaw a daf si am ñoo xam ne sama genre yi dañu xaw a, parce que sama bopp laay waxal, parce que xam nga rek pour bañ a vexer kenn.
Waaw.
Man boog sama bopp laay waxal, góoru sénégalais dañu xaw a complexé, parce que am na ay mbir yu bëri yoo xam ne duñ ko bëgg a defal suñu jabar, mais bu ñu demee Europe dañ koy def. Góoru sénégalais Europe dañuy togg, dañuy paase. Xam nga, bu jabar ji waree jàngi, ñoom dañuy toppatoo doom ji. Su fekkee ni jabar ji day liggéey, ñoom ñuy liggéey, dañuy partager liggéeyu kër gi, bu kii defee lii, kii def lii, kii def lii, kii def lii. Donc yooyu yëpp day tax que ni, xam nga, équilibre bu waroon nekk ci biir sëy du fa nekk. Donc il faut ñu xam ne sëy jàppalante la. Jàpp ñu wax jàppalante nag mooy kii day taxaw fii, kii taxaw fii. C'est pas parce que yow yaay ko góor ki rek que yow sa devoir mooy dem indi xaalis rek ñëw teg ko, moom mbaam la, moo war a def lépp. Donc loolu tamit day tax ni loolu mooy tax muy am ay jafe-jafe yu bëri si biir ménage yi aussi. Jigéen ñi aussi, c'est pas parce que yow dañ toll ci 21e siècle que wala da nga war a réclamer say droit, que da nga ko war a réclamer ba passé diggu doom bi. C'est-à-dire dafa am benn loo xam ne mënuñu ko français, benn barrière boo xam ne suñu borom daf ko teg. Mun nga kaas say droit un, waaw, mun nañ la si jàppale. Mun nañ dem ba nangu ne fi jamono toll tey, on parle de compétence, on parle plus de góor nga wala jigéen nga. Su fekkee ni tey jii dem nañ ba tey jii nii am koo xam ne war na mën a jiite réew bi mu nekk jigéen, pourquoi pas, dañ ko koy jox. Mais kantaa nag jigéen jiite ñu, loolu mënul nekk, parce que loolu diggu doom la. Donc il faut que ñooy, c'est-à-dire féministes yi, ñu xam seeni droit ak seeni lu ñuy kaas ba fan la war a yem. Waaw, ba fan la war a yem. C'est bien, ñun seeni góor lañ, mun nañ leen accompagner, mun nañ ànd ak ñoom ci seen xeex bi yépp, mais si kaw mu bañ a dépasser diggu doom boobu nga xam ne suñu borom moom moo ko rëdd. Voilà.
Lu tax ma bëgg yow indil ma n dépendance balaa may ñëw ci.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Faw nga añ sa tànk tubay féppata, ñu ngi dee ci buuxante bi biir taata. Ana yoonu yokkute, gisuñu fi coppite, intérêt parti be fi taaj suñuy député. Ñoom daal seen biir, ñoom daal seen biir, ñoom ñu ngi seddoo, ñoom ñu ngi seddoo, dil ci kaw dil justice bi ci biir. Bandu mooy sant bi ci netto. Sa biir palais ministre France moo fa toog. Xam nga indépendance yaa ngi nelaw yeewul boo. Nouvel ordre be ngi nodd ci jàkkay fraternité. Ku ne yem ci diineem du loolu mooy tekki laïcité.
Na ko wuti foofu fi ngeen ko war a wutee ji après Gaston dina wax fi ngeen di wëree kii affaire bi noonu. Xam naa ne neex na waaye mooy loolu. Gaston, ndax multinationales yi nañ ñu war a mën a may suñu jàmm bis?
Waaw, dinañu may suñu jàmm bu fekkee am nañu, dem nañu ba am benn njiitu réew boo xam ne dina taxaw ci état d'esprit bi Rapadio taxawoon, ñoom Gaston taxawoon fa, bi nga xam ne gii ma waa Guy Marius Sagna dafa taxaw fi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy Dañuy kaas ngir intérêt Sénégal, nga xam ne jiitaluñu intérêt keneen, ñoom Sénégal moo leen la ñuy kaasal, la ñuy deewal.
Nan pour ñu am njiitu réew bu mel noonu.
Parce que on a beau saaga multinational, on a beau saaga Macron, mais Macron deful lenn lu dul défendre ay intérêt dëkkam. Ñun suñu président ñoo war a am ful tam défendre seen intérêt dëkk. Donc son bi loolu la lay wax, indépendance.
Waaw, indépendance, indépendance.
N maanaam dafa dañu indépendance, maanaam dépendance bi nga xam ne ñoom dañu nekk tutu tubaab yi pendant des décennies.
Waaw.
Loolu noonu rupture boobu nga xam ne Macky Sall déggoon nañu ko te ba léegi xam nga ay naxee mbaay la. Rupture boobu noonu ñun moom la ñu bëgg mu buumu njaam boobu la ñu bëgg a dog. Waaw, te jeunesse bi pare nañu, jeunesse bi mobilisé wu nañu, te loolu lañ ko bëgg a dox, dañ ko bëgg a dagg ci jàmm. Parce que il faut pas ñu fàtte que ni réew mi dafa am loo xam ne si baatin suñu mag ñi dañ ko fa liggéey, am loo xam ne si saayir ñu fi jiitu président dañ ko liggéey, mooy jàmm. Abdou Diouf ñëw na dem si jàmm, Abdoulaye Wade ñëw xawoon na kii mu dem si jàmm, keneen ak keneen mu dem si jàmm. Donc jàmm jooju nag ñun bëgg nañu moom na def li muy def ba pare, bu paree mu abale gars yi séddalewaat carte gi, ñu xool suñu borom kan lay tabb, kooku ñëw aussi jéem a doxal.
Ci jàmm.
Bu foofu kooku tam doxalul, ah ñu def nu ñu defoon newoon fa woon rek. Mais man moom personnellement, certes am na benn espoir bu mag boo xam ne jeunesse bi am nañ ko ci Ousmane Sonko.
Waaw, na woon fa woon dëgg la.
Même moi am naa benn respect bu mag envers sa personne, mais man gëwuma ni c'est un messie. Man gëwuma loolu.
Ok.
Parce que li ma gëm mooy ñun espoir bi ñu amoon ci Ablaye Wade moo ëpp fuuf espoir bi jeunes yi am ci Sonko. Te pourtant Ablaye Wade décevoir nañu. Donc Sonko, est-ce que dinañu décevoir wala duñu décevoir? On sait pas.
Yàlla.
Donc ñun en tant que rappeur foofu la ñu war a taxaw, mooy ci diggu doom bi, waruñu wóolu kenn. Teewul nag am nañu respect par rapport ak moom. Ñun li ñuy yuuxu, li ñuy wax, moom mu ngi koy wax. Loola waral ñu mobiliser wu, ñenn ñi mobiliser wu nekk ci ginnaawam. Donc il faut que qu'il soit conscient de ça. Moo tax man damay wax rek mooy à chaque fois ñaan bi may ñaan rek mooy Yàlla ma Sonko fenloo, Yàlla ma Sonko fenloo, ma loolu lay ñaan. Parce que moi je me dis que politicien politicien rek la. Man loolu laay wax quoi, sama xel bu dof bi.
Waaw, yee aha.
Man noonu laay waxaatee, mais sama xel bu dof bi loolu lay wax quoi, parce que on sait jamais. Parce que booy xoolee ñun fu ñu jógee ba léegi dañu naxa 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 ba nga xam ne xam nga après doo xam naka la quoi.
Ok. Après dootoo xam koy gëm quoi.
Voilà, mais nag espoir am na si moom, espoir am na si moom. Il faut qu'il soit conscient de espoir boobu yëpp gàllu ci loosam. Waaw, il faut qu'il soit conscient de ça. Donc kaddu yi loolu la quoi, kaddu soññ la, kaddu ñaax la, kaddu que ni voilà, xam nga fi ñu jógee sori na trop quoi. Te à chaque fois yaakaar yi mu ngi tas, yaakaar yi mu ngi tas, yaakaar yi mu ngi tas. Donc que ce soit ñoom, que ce soit Barthélémy Dias, que ce soit Guy Marius, ñëpp ñi nga xam ne dañu taxaw diiñ xeex sans pour benn conflit d'intérêt, juste ngir Sénégal, ñooñu ñëpp il faut que ñu xam ne tamit ñi nekk seen ginnaaw nekk ñu seen ginnaaw parce que ils sont beaux, nekk ñu seen ginnaaw parce que ñoo leen gën, nekk ñu seen ginnaaw parce que ñoo leen ëpp xam-xam. Dañu nekk seen ginnaaw juste ngir benn kàddu, mooy espoir.
Surtout artiste boo gis mu génne album, Gaston, dafa am lu tax muy génne album, dafa am lu muy xaar ci album bi, album bi lu mu war a def ci doomu aadama yi koy recevoir. De 2003 à nos jours, 2021, lan la ñu lan ban spécialité la Vécu am boo xam ne bii sa yeneen album yi amuñu ko?
Waaw, li Vécu am te yeneen album amuñu ko mooy li ñuy wax rek, Yàlla moom, lu Yàlla lu mujj si moom rek, lu mujj ci moom rek gën a yéeme. Yàlla lu mujj ci moom rek gën a yéeme.
Loolu am na.
Tey jii ki njëkk a defar oto ci àdduna bi, bu dellu siwaatoon si oto, bu dellu siwaatoon si jamono day jàng. Yàlla moom moo demee noonu.
Waaw.
Donc album bi lu mu am lu spécial mooy expérience bi ma joobee Xelkom la, ak expérience bi ma joobee Tudd Wax Jëf Lu Bëri, ak expérience bi ma joobee Vécu, ak expérience bi ma joobee Alhamdulilah, ak diggante Alhamdulilah ba tey, expérience boobu yëpp moom moo nekk ci biir album bi.
Moo nekk ci album bi.
Ba pare nag ma tënk ko ci ñaari jamono, mooy démb ak tey. Maanaam jéem a jël musique gu démb bi resté boom bap, jéem a tam ak tey, parce que booy xool intro bi rek dafay symboliser lépp. Bitu boom bap bu am baasu drill, ça veut tout dire.
Waaw.
Parce que choix la quoi, boo gisee intro bi rek tak mu ñëw nga dégg bitu boom bap bi ba pare basse bi ñëw nekk baasu drill, loolu rek maanaam tënk na album bi quoi.
Tënk na.
Mooy c'est-à-dire que ñu doon xaar ma nekk si démb bi, ñooñu dañuy voilà duñ ma fa gis quoi, parce que jamono day dox.
Waaw, démb ba léegi.
Waaw, bu jamono dox nag mooy lu suñu papa doon wax, da ngay fexe noo méngoo ak jamono. Voilà, donc loolu la quoi.
Loolu am na. Ma dégg ci tamit benn beatmaker bu ma respecté trop, muy Omzo Beat. Balaa may ñëw ci yu nag ma préparel foofu kóllëre, gëm day fay ak indélébile, parce que ñett yooyu la sa waay di tëje.
Mais
Mais waaw, fa lañ jëm sax, fa lañ jëm ak ay nante. Gaston, Gaston, kóllëre, gëm day fay, indélébile,
waaw, lu doon coloré, ah coloré moom waaw la xam la léegi loo bëgg ñu wax si wala ñu joué ko.
lu mu doon? Waaw, non, pas kóllëre moom xam naa ne. Waaw, nga wax ci balaa nga ciy dugg, jox ko mic bi te nga préparé ko.
Waaw, coloré moom mooy lépp, coloré mooy lépp. Si en un mot, coloré mooy li Balvada def, ànd ak man ci ba muy nakari, ñu ànd di daanu ju jóg, dem nañu ay Fuuta, Joué si ay village yu mel ni Linkér yi, pare chef de village bi dañu may ginaar. Dem nañ ci ay joué ay dëkk yoodul xalaat, dem nañ ba fu nekk, dem nañ fa ba tey àdduna suñu borom dem ba tey lépp sotti, mu dem ba am soxna nekk England, am doom tuddee ma ko. Loolu mooy kóllëre.
Mais ndax loolu mu ngi am ba léegi, Gaston?
Ba bu baax a baax. C'est que bu leen C'est que xam nga, certes valeurs yi dafa dañu nax saay lu bëri.
Gaston, dañoo perdre suñu valeur yu bëri de. Waaw.
Mais olof dafa lépp na fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tépp tépp.
Tepp tepp.
Tey jii nii boo xoolee ni xale yu jigéen ñi du solo, mais ba tey am na ñuy muuru.
Waaw.
Voilà, ba tey jii ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi am 40 ans mosuñu xam góor. Ba tey am na ay góor yoo xam ne am nañ 30 ans yu soppiso. Waaw, donc loolu mënul ñàkk. Donc bu ñu certes internet bi du nattukaay. Bu fekkee da ngay xool lii xew ci internet bi ak affaire yooyu yëpp rek, da ngay yaakaar ne Sénégal ñëpp a bon. Ñëpp bonuñu de. Am na ñoo xam ne fañ sampoon seen tànk fa lañ samp tànk ba tey. Mais li koy firndeel mooy ba léegi am na ñuy defar bu baax bi, te pourtant beneen xam nga liy dox xam nañ ko.
Dëgg la.
Loolu la rek.
Donc
Affaire bi choix la rek.
l'émission tire à sa fin. Mais am na benn affaire à part Gaston li muy tàggatoowee, lu leneen lu bees loo xam ne tey moom laay tëjee émission bi, ndax Gaston dafa am fenn fu mu war a kii quoi.
Mooy ban? Waaw,
Mu war a jouer Coloré, Ngëm Day Fay ak Indélébile. Mais Gaston, Indélébile tamit balaa nga koy jouer, mais yow, mais tamit Indélébile lan la quoi, son boobu noonu?
c'est que xam nga
Non mais Gaston amul ngir Yàlla, album bi wuri leen ko rek ngeen déglu Indélébile ngir Yàlla.
pourtant Indélébile si album bi moo tudd Xàmmee sa xeex la tudd si album bi. Ci titre mooy si version gold bi.
Waaw, mais man loolu la. Waaw,
Indélébile moom mooy xàmmee sa xeex, noonu la tudd waaw.
xamee sa xeex. Mais son boobu yéeme na de.
Waaw, naka gars yi dem uti indélébile, mais boobu dañ koy kaaw parce que instant bi xam nga waaw temps bi moo ñu tënk.
Daa ila non. Waaw, mais waaw, loolu am
Instant yi waa foire ñu ngi ñuy xaar, donc xam nga damay ragal dem xam nga ñu xoj ma.
mais coloré bi ak Gëm Day Fay bi.
Waaw, tànn si benn rek ñu def ko après ñu nga yeewi ñu.
Waaw, léegi garaaw, léegi ñëwul Indélébile, ñëw léegi da ngay jël Gëm Day Fay ak Indélébile ñu tëjee ko kii bi, parce que dafa am benn saay fa bu fi war a am léegi.
Saa yi li gën ah ñu jël ñu
Waaw, jox ko ñaar yooyu, jox ko Gëm Day Fay ak Indélébile bi mu.
non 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 non.
A beat by Cade. 2H Music.
Mën nañu bokk ndey baay bokk lépp ba mu des destin. Lu mat a sàmm la kóllëre. Xaritoo wa diis lool ci loosu jàmm, bu dee àndandoo boo wanee ginnaaw te lay jam. Pourtant démb rek nga wane ni dang ma yéene jàmm, tey ma wan la ginnaaw rek nga sànni wekku mbaam. Kii du nit, amul leer du nit, matal na waxtu juróom waaye meloowul ak jullit. Kóllëre mooy limite, bu dee salaire mooy simic, mooy minimumu nite, su ko wàccee rek mala moom di dik. Dañuy ànd ngir Yàlla wala ànd ngir li ma la manal, bañ ak làmmiñ laale rek nga daldi yàbbi la nga ma xamal. Tey mbaam xuux laa waaye démb dama la xalal, alhamdu ba mu la joxalee mbootu cin bi dama la ñamal. Ak a jafe toppee Sëriñ Tuuba ngir Cheikh Fall, démb yaa salaam waaye tey sayra Fall. Jilek saam seen mbay ute na ci xaal, am ak xam boo ci sàkku fexeel doon bilaal.
Alhamdulillah, ñoo ngi delluwaat sant Yàlla buur bi def li gën ci ñun li delluwaat feddali ko lëre gi dox suñu diggan teg bi la halo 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 àndandoo bu jub dem holla you my friend of mine goddamn holla àdduna du yàgg ba ma dem bàyyi la du ma mës a fecci kóllëre gi bàyyi
Yow daa mel ni Judas moo saw ci biir dexu Lac de Guiers, kóllëre daal di ko naan mu jural ko lu mel ni mal de mer. Mu ngi wëccu, mu ngi xëccu mook intérêt ngi bras de fer, taba gi tegu woon ci tranga tas na doon na hache de guerre. Xaxar yee ngi xataraayu xëcc xar fa xuufa xarkandiku xalangu, xaatim xalaat yuy xiirtal xarit ba xëtt xëtam, xëccoog xakku xel ci xuru xew-xewu xare bi xibaar xaamoon. Jural na firaw na halkom, faat na malkom, kóllëre fecceeku na lalli wor ma daal di lalkom, trahison ci balkom, tas na sëy yàq mbokk xañ seytaane paltom.
Alhamdulillah ñoo ngi delluwaat sant Yàlla buur bi def li gën ci ñun li delluwaat feddali ko lëre gi dox suñu diggan teg bi la halo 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 àndandoo bu jub dem holla you my friend of mine goddamn holla àdduna du yàgg ba ma dem bàyyi la du ma mës a fecci kóllëre gi bàyyi la àndandoo bu jub dem holla you my friend of mine Du ma mës a fecc këllëre gi
Bàyyi gore ba dee yow jël ko def ko gannaay. Suba du añ du reer de waaye mat na sëg waay. Gore ba xëy rek dee dara fokkul suñu bët yi noonu duñu wee. Baatu gore ba dee yow jël ko def ko gannaay. Suba du añ du reer de waaye mat na sëg waay. Gore ba xëy rek dee dara fokkul suñu bët yi noonu duñu wee.
Àndandoo bu jub dem holla. You my friend of mine, goddamn holla. Àdduna bi yàgg ba ma dem bàyyi la. Du ma mës a fecc këllëre gi bàyyi la. Àndandoo bu jub dem holla. You my friend of mine, goddamn holla. Àdduna bi yàgg ba ma dem bàyyi la. Du ma mës a fecc këllëre gi bàyyi la.
Tëjee après ñu tàggatoo, ñëwal indélébile gaaw.
Omzo on the Mafe.
The maafe on the suppu kanja and the dëxin maafe doo daa.
Ngam day fay. Galon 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 galon, ci mbagg mi fees fidèle, mérite ma dima may fidèle. Galon galon, oyof la tol, waaw waaw, bandi maag waaw. Kaji sa mind déclic bi yee la, murit bet mooy baadoo la, tal sa bopp mooy bàkku ci pet, ngëm day fay lu ñuy sàlloo la. Du ma naak focus, dama focus sama vécu galon la, tànk yi njaab ci ranjës ba respect bi li nga may ñoddi talon la. Nee naa sa pena comme jamais woy ma sax bela. Copie bi kole bi jëfinu golo bi mañang nee na pelo la. Dama teel a def preuve waaye duma old school, duma middle, duma legendary, man la taalibe borom leer yi. Le dernier survivant ba tey mu ngi dedans, xipil nga tëmm sa ban, duma ci toog mukk bay sukk sa camp. Oh damn, oh damn, ba ci bit bi ni flow band, boys bands, boy dance, yëkkatil tubéy bi mooy sense. Galon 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 galon, ci mbagg mi fees fidèle, mérite ma dima may fidèle. Galon galon, oyof la tol, waaw, bandi mic waaw. Galon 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 galon, ci mbagg mi fees fidèle, mérite ma dima may fidèle. Waaw waaw, bandi mag la boy, bandi bandi mag la boy. Bill Gates la ëppale te àddunaa ngi booloo di saaga ndeyam, bu ma ñoddi cash mani xeexu tapet ci saaga layam. Fas génne caga ya yem 45 xelama yéem, Yàlla nga dee maanaam xëy sukk ci ronu Baaba Lamin. Fat si fel te ci murtat jël, man di def tat Yàlla sukku kat pat walla. Merci looloo day màgg daan yéeg si ni montagne Gandigal, na nga bëgg dëgg fokk si sa bëgg-bëgg xamadi ba bu fa dëgg. Benn ngëm gi nooy kenn di génn si biti, foog ñu sàkk mi la ci dibi bi, sàkku jël yow fatxu tijji bi. Yaa ngi neelaw Cheikh Anta Diop di Baay Faal, fees dell Diop du chacal, ñu ñu jiite ñoo ngi luubal, ñi leen jiite ñoo ngi tuugal. Papa ñëw na lem leen toog, yéen moom ngeen bi lool ngeen fokk, charabia bin bong let dem toog, mana mana bay seen lem leen toog. Lool ngeen fokk, lool ngeen fokk, let dem toog, mana mana bay seen dem leen toog. Galon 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 galon, ci mbagg mi fees fidèle, mérite ma dima may fidèle. Lool ngeen fokk, lool ngeen fokk, let dem toog, yéen moom ngeen bi lool ngeen fokk.
Donc Gaston, son bi mooy Gëm Day fay.
Day fay. Waaw.
Dama lay bàyyi comme que l'émission tire à sa fin. Dama lay bàyyi nga tàggatoo ñi nga xam ne ñu ngi la doon suivre à travers Walf TV ak ñi nekk ci réseaux sociaux yi. Ah, last word bi lu muy ne?
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp. Déjà yow maa ngi lay jaajëfal ci invitation bi.
Ñoo far.
Xam naa ni sonn nga ci.
Dëgg la.
Et puis bëggoon nga loolu mu naay, ça fait plus de une semaine yaa ngi siy topp.
Dëgg la.
Déglu album bi, jël question yi, waxtaan. Xam nga tey fajar nga yeewu ñëw fii, donc coono googu yëpp Yàlla na suñu borom fay yéene bi yëpp.
Allahumma amiin.
Au fii di ñaanal sama frère yi nga xam ne ay talent kese lañ confirmé, loo xam ne soxla ñu sax man ma koy wax. Parce que loo xam ne la mu ngi si ñoom, man ma wax ko amul lu muy wàññi, ma ñàkk ko wax amul lu muy yokk. Donc en tout cas man am ngeen sama respect yéen ñaar ñëpp, bien avant ma leen di xam. Maa ngi partagé seen affaire. Donc di leen ñaanal Yàlla li nga xam ne yéen a ko bëgg, yéen a ko xam, Yàlla leen suñu borom taxawu. Projet yi ngeen jublu, Yàlla leen suñu borom taxawu. Sàmmal leen seen tawhid surtout. Yàlla leen Yàlla sàmmal seen tawhid, loolu moo ëpp solo. Leneen la ci des nag moom, loolu moom xam nga loolu fay la rek. Waaw, leneen la ci des moom fay la rek. Waaw, kon ni nga ko waxee, affaire bi moom liggéey la quoi, te dox job lu bëri la, sax si job la. Man damay faral di wax naan rap moom kenn moomu ko.
Dëgg la.
Rap kenn moomu ko, rap kenn rek moo ko moom, mooy ki samp ci tuuti wax job lu bëri.
Parce que tey jii nii ñi nekk ci kaw, ñi nga xam ne ñoom la ñuy cité, kenn xamu leen woon. Seen biir pukkus lañ nekkoon, nekk seen biir néeg, seen ay bande de copains ñoo leen xamoon, mais liggéey tey moo leen teg fi ñu nekk.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Donc ñooñu tamit ñu yaakaar ne ñoom ñoo fi nekk, am na ñu leen ñoo xam ne ñoo war a ñëw pour jële leen fi.
Dëgg la.
Ñooñu leen fi jëli nag, ñooñu du leen iñaane, ñooñu du leen soxore, ñooñu tam dañuy def ni ñoom rek, tuuti wax jóob lu bëri rek. Ñooñu ñu ngi seen biir studio, ñoom tamit kenn xamu leen, ñu ngi nekk di affaire bi liggéey la rek quoi. Rap moom mur la ak balu tanks.
Job la.
Li ngay liggéey mooy balu tanks bi ngay sànni ci mur bi, day dellu si waat rek.
Moo ñëwaat.
Léegi nag day des nag si kenn ku si nekk mu am dal ak patience. Am na ñoo xam ne day yéex, am na ñoo xam ne day gaaw, am na ñoo xam ne day yéex ba ñu xaddi, donc ñooñu amuñu patience. Am na ñu am dal nag, am patience, ñoom dañ ciy nekk rek, dañ ciy nekk rek, te xam ne moom bu jotee rek yomb, waaw.
Fu ñu ko mën a amee feneen fu dul ci, je pense que mu ngi ci plateforme yëpp.
Waaw, album bi mën nga ko amee ci plateforme yëpp foo mënta nekk ci àdduna bi, Deezer, Spotify, iTunes, Amazon, mën nga ko amee fépp.
Ok.
Sinon boo ko bëggee Sénégal, donc si suñuy page respectif, boo fa demee rek am na numéro yoo xam ne boo demee Facebook nga def Gaston Bandi Mike, nga nekk Thiès am na numéro, boo nekk Kaolack am na numéro.
Ak physique bi.
Boo demee aussi sama Instagram Gaston Bandi Mike aussi numéro yi mu ngi foofu. Foo nekk si Dakar wala ci banlieue bi am na ay numéro yoo xam ne boo fa wootee rek cag-cag bi ñëw indil ko nga fay sa livraison. Loolu la, waaw, loolu la quoi.
Merci beaucoup à toi Gaston.
Waaw, merci à toi aussi. Ak saa yakun.
Merci à Lamine Ndaw, ah Lay Diatta, merci beaucoup Lamine Ndaw.
Waaw. Waaw, Lamine Ndaw aussi maa ngi koy, moom moo yombal lii yëpp.
Moo yombal lii yëpp émission bi tey.
Waaw, moom ak soxnaam aussi ñu ngi Lyon, maa leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, depuis Paris.
Waaw.
Donc di ko remercier bu baax, di la remercier, di remercier waa ji nga àndal, waaju ñax la fa ngi nale waay.
Waaw, kii moom mooy sama bras droit, kii mooy sama genn wàll.
Waaw.
Waaw, mooy Mbay.
Mbay. Waaw Mbay, jërëjëf Mbay, gis nañu.
Waaw, moom mooy Mbay. Borom jàmm gën, moom jàmm gën. Waaw, moom jàmm gën.
Ah borom jàmm gën. Très bien, Mbay jàmm gën.
Copain Siteu, copain Siteu la nag de. Ay boo laalee Siteu, ay.
Ah Mbay jàmm gën, Mbay jàmm gën. Donc merci beaucoup. Donc man tey
Turki ndaa la, boo laalee Siteu mooy loolu. Donc moom maa ngi koy bëggee, maa ngi bëggee aussi sama beneen copain boo xam ne Mildia la tudd.
waaw. Mirja.
Moom tamit aussi depuis démb ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Dëgg la.
MC Mo maa ngi koy bëggee, maa ngi bëggee Bouki, mooy ñoo bokk QG.
MC Mo. Ok.
Maa ngi bëggee Mo Hip Hop. Xam nga ku lim juum, Lamine Ndaw, sama soxna Lay Diatta, grand Fadel journaliste moom aussi jàpp na si. Di bëggee aussi sama suñu papa Youssou Ndour. Moom aussi si côté sponsor bi jàpp na ci album bi, si côté et autres. Donc maa ngi bëgg ñëpp quoi, maa ngi bëgg ñëpp di wax ne album bi génn na.
Kulim Diouf génn na, ñu wuti ko.
Voilà, uti leen ko quoi. Yes.
Dinañ ko wute incha allah. Maa ngi lay remercier. Tey benn saay fa lay tàggatoowee ndax am na ay bomb yu nekk ci ginnaaw fële. Ah donc waaw léegi moom macha allah, alhamdulilah.
Ñu dem. Waaye kon rafet na.
Waaw rafet na. Donc merci beaucoup Gaston. Ah maa ngi koy remercier bu baax, di remercier sama équipe, ah di remercier sama équipe yëpp, plus particulièrement ki ñaan Saliou Bey, ah jinne caméraman yi mi nga xam ne nii aw ma fayam, saa su ne dama koy wax, yàlla moo ko mën a fay, yàlla moo ko yàlla fayal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fayal ma équipe bi yëpp, ah ku ci mel ni grand Cheikh, ah côté régie ay ñoom Abdou Aziz, ah ñoom Pape Modou, ah ñoom Pape Samba caméraman yi, du ma bàyyi kenn, du ma bàyyi kenn. Yu maa ngi koy remercier Pierre Amdi, ah donc ay ñoom Mbaalo, ah remercier ñëpp, Oustaz Assane Diouf, Cheikh Diop, Oustaz Assane Diouf ak Mamadou Biteye, ah donc ci coordination bi. Donc remercier bu baax a baax sécurité beeg ñëpp ñi fi ne ñëpp. Di remercier tamit Khady Mbaye, ah ak Ndiassé ci montage bi, image yi ngeen di gis yu bëri, donc ñoom la. Ramatoulaye Sarr ci portrait bi, voix bi ngeen di dégg, maa ngi koy remercier bu baax a baax. On va se quitter avec Big Daddy Back Ass, ah donc am na beneen waaju doy waar sayfa bi, ah donc ci benn sayfa la ñuy tàggatoowee tey. Maa ngi leen di remercier, di leen jox dig daje ci beneen numéro Hip Hop sans visa. You.
Gotcha.
Ok. Yeah. Ba ngay xare fekk ma des. Ñoom ñëpp fu ñu gaawee falaa yokk vitesse. Microphone bi lay check. Dugg rap bi boy di ko wowal mel ni kek. Daas rimi ba mu nice di la ko jox. Kapit ak fajar fu la west fu jantu jóg. Man damay dox te duma sok. Boo déggee flow bi noonu def da ngay tiit ba soke bu. Jant laa man ci biddew bi man duma yéem. Képp ku ci ne ci rap dakuñ ma game. Su ma neexee indi jabu old school, mais su ma neexee tamit capp indi new the old. Man taluma bind texte di ko songo ni sans texte, mun naa rap tegu ci bit bi boy sans texte. Punchline boy géeju rab bi nee la. Boo ma def la neew rab bi nee la. Maa ngi koy ceen ak sama brother back ass. Dem ba Thiès képp kii di big days. Kapitak Sib nga boy de dafa dee, bokkuma ak yow, damay rab ba noonu dee. Neexuma laal nigel bi nga jutal, fekk mu vert tel ma sa bal man tu dugal. Man samay laaj xajul Google, sa maison place la ma toog foog ndigga laa fi dugal.
Yo, he,
Man la capital aka nank mettiwul, kebe di jaar sa mbër boy dafa ñemetul.
he,
Lu des si géew bi dama song boobu bëreetul, si tus la nekk rek dafa mel ni dafa bëreetul.
boom, boom. Fii koog borom pax maag rab ci kamb may ki lambo pur talent li ma samp duy xamb kuy xalam te ay ca jaadu na nga jaayu naw li wër te wër mooy wër na leen nii li may def nii taaru na ne layta hina di daag moo fa yab liisa Lion pon the mic, me back to the good vibe of being in this game. Since bati bat ya better know. Higher than me ever seen, no, no, no. More than talkative, then the chill but do you tus. Full lamb ji side ñu rap ma rap, all them a rules. I don't wanna be like them, hypocrite. Chichi man, them, I know you know. Everybody know that level you the best. Recipe seen padre ci rap bi maa leen def jirima. Hear me now, bi may récolté yéen a ngi jirim. Selector, run the rhythm man. I wanna show them who the best. Ah, ah, xam nga la ca des, I got my own style. None of them gonna do it easily. Remember this, I'm international. You got the beginning. Me not understand what they go on out there. Game no sense, so I may ask her what this.
Dama ko kaar kaas si nigga ba et tar tar yu ma nekk ci bedd day baax ma nekk ci ret back as bu dis bi lay teg teg taal muy leer naan jalul xoor vaar pour gis lu ma def teg taal muy leer ñaan jalul xoor vaar pour gis lu ma def ci xut bi la doore di metti ba accessibilité team fu njoli di tase fis dara du yomb jafe na nga rappel luñ mën a tiim ci cadre bind bi amuma limite ma nekk ci kanam te neexuma gin di contrôler gemb ci tànk yu dëggu xas na ma ba dëju te neexuma gindi kamoon nga tekk ñu nopp ana ñu namoon ci góoj bu baax bi te déet bu ñu topp ndax fu ñu doo du deewu taax bi daf taarar ni kocc ndax dañoo tënj xas ba tari jox la doom ya di nga déesi doom ya tàcc baar garit daaru bind ci booy yi ma rek nga mën a wóolu kuy jaay mu dawal ci piste nga sib ni doo daan la bu dee gis-gis bu sori booy jaruñ wóolu ni fëgg ci buntu gisaane kat bi mu ne la kooka la xaaw la comme daab day diis foog ma ñëw caw la ngay sib ni may diis bak robi Fowler legendary red sleeve léegi nag coow la nekkatul the peace comme teg diis back ass nemi zep me blast si sa këp advice nouveau club pétasse si the club ñëpp laay fëgg di saayu remi tol ni junni truck allure volcan bi doog a yeewu ku may topp di nga tëb trophée mbedd yi ma décoré néegu arfan pis dama ko demoon wëri rofu ma woon limite ci bopp koñ bi doo gis ku may faj depuis école football docteur Karus naa génn faju suñ kër nekk pharmacie bopp koñ bi siba góoni bak wérul te dafa manqué base dermande jeex ci man léegi no yora pas de pace doo dellu kat de days il paraît ma rek may def lu net seen milieu game bi on dirait Edgar Davids back end
Yeah. Yeah. Okay. Hojela, hojela, dëgg.
yeah
Hojela, hojela, dëgg.
kafi kafi.